Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñuy déglu te duñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mi ñu tuddee Alkitaab, ngeen koy am ajuma jot ci waxtu wi, dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk alxaaji al imaam al ustaas Alioune Mbaye, seen mbokk alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci annabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alassane Thioune mi ci wàllu technique bee xarala wi, jaajëfal Ndooy mi nga xam ne moo nekk ci digital bi. Mbokk yi, waxtu wi jot na. Ni may def rek mooy gestu sama ndeyjoor daal ni Oustaz Alioune asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Gestu càmmoñ daal ni Xaaj Mbàkke asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma bàyyi leen ngeen nuyoon teeg way déglu yi.
Tabarakallah, jël la nuyoo yi, fay la nuyoo, nuyuwaat la, yóbbante la nuyoo, nuyuwaat biir réew mi waa bitim réew, ñaan nuyoo bi nuyu benn nuyoo sama cousin bi sëñ Mbàkke si la, ñaan nuyoo bi yàlla nga fekk jàmm ak sago.
Xaaj Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, ñoo ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, di la siyaare ci ajuma ji, di fay nuyoo tey nuyu imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàkk ak taseet.
Ak ñàgg ak taseet. Borom ñàgg ak taseet nu jotaay bi tëddee.
Incha allah oustaz, lañ ko doon defee, lañ ko doon fas yéene wéyal, def ko ñetti xaaj. Xaaj bi njëkk bi ñu say laaj ngeen say tontu, bu diisee jotee ñu bi téléphone bàyyi mbokk yi ñu seen laaj seen commentaire te gàttal ko. Bu diisee demee ba te fanweeri simili nañu jéem a tontu laaj yi nga xam te ne ñoo fi rot, yi yomb ñu tontu ko, yi yombal ñu noté ko ba desuwaat incha allah.
Xaaj Mbàkke, su boobaa ki bëgg jokkoo ak ñun.
Jërëjëf Oustaz, bu 10 heures jotee lay doon, bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu nekkee bitim réew
ñooy woote ci 33 841 22 33.
Waaye léeg-léeg da gaay nekk Sacré-Cœur gi di woote ci téléphone bi ñu yox waa bitim réew.
Moom kay kiimaan la, léeg-léeg boo koy xool sax doo xam ban baat ngay looy wax daal nga dul xamati.
Jaajëf.
Waaye daal bee mooy yoonu fii, mooy yoonu ñee, bii mooy yoonu ñii.
Lu am solo nag la.
Waaw.
Yoonu ñee yoonu ñi.
Waaw, maanaam loo jege-jege rek bul jéem a wax ci comme bii du seen bos. Mais nun loolu yomb nu de.
Dëgg la.
Waaw, moom de doy na waar moom.
Waaw.
Nan nu baal nag, mais loolu yomb nu.
Waaw, dëgg la de.
Ah, Xam nga fi ne boo ñëwee ci suñu rond-point yi sax léegi soppi nan ko, da ngay koy wëre beneen côté bi ñu la doon tere démb.
waaw, fi ne de moom noonu la.
Dëgg la, dëgg la. Day mel ne bu xatee rek kenn ku ne fu sa bët xaj nga jaar fa.
Léegi nag xëy na bu demee noonu kay Bu leen toxal si rek déglu mbokk yi, 9h moo jot ba teg 18 simili.
désordre la indi.
Tàmbali leen nuyoo bi ci taximaan yi, tabarakallahu. Taximaan, asalaamaaleykum. Taximaan kalandoo ak ña nekkul kalandoo, yéen ñëpp asalaamualeykum. Dama xamul nag taximaan bu nekkul kalandoo nu muy tudd, waaye daal kalandoo moom xam naa ko. Xaw ma dinañ taximaan jaune noir wala déet, waaye kalandoo asalaamaaleykum. Jamonoy Senghor kalandoo dafa am couleur boppam, taxi yeneen am couleur boppam, kee day am verte ak blanc, yu ci des nag amu ko, waaye léegi dafa mel ni yooyu xaw naa dañ. Jaaykati mango yi nekk Pout, jaaykati mango yi nekk Kër Madaro, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Ñi ngàbbu seenum njaay di wër embouteillage yi nga xam ne fu mu xaw a xate ñu ñëw fa, yéen ñoo ñii asalaamaaleykum. Yéen ñiy xëy nekk ci yoon wi fas yéene dem seen bureau te àggagu leen, àggale nag jàmm, yéen tam asalaamaaleykum. Yow jeeg bi ay tey, moo xam yaay aaw, moo xam yaay ñaareel ba ca ñetteel, yéen ñooñu nga xam ne yéenay dem marché ndax yéen a aye te romb rajo mu jàpp Sud FM Alkitab, yow moomu asalaamaaleykum. Yow mi ko jàppit asalaamaaleykum. Station yi nekk ci dëkk bi nga xam ne ñooy jaay carburant ak entretien oto yi, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Ahlu jàkka, al imam Bilal, oustaz bi bayaan, ahlu jàkka yéen ñëpp asalaamaaleykum. Délégué de quartier, chef de quartier, chef de village, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Alaaji Mbay ca la bokk ca Daaru Cibu, asalaamaaleykum. Docteur Gajaga asalaamaaleykum, ak waa pharmacie yëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum.
Malade yi nga xam ne ñu ngi tëdd ci lal ndeysaan tabarakallah, di ñu leen jox ndékki, ndékki la daanaka taxu ko mën a àgg lool ndax rek wéradi, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Yàlla na ngeen wér, yàlla na ngeen wér la, yàlla na ngeen ñibbi. Tabarakallahu ne coow nag dem ba bitim réew, réew yépp ci àdduna si fu fi Sénégal yi nekk rek fekk nañ la foofa ne la asalaamaaleykum. Jël nuyoo bi nag teg ko ci loxol Pape Mor Diaw, japonais yeeg chinois yeeg xeet yooyu yëpp, yaa jooju ak maa jooju, asalaamaaleykum. Dem ba France tabarkàlla ña fa nekk Europe ak li ko wër lépp, nuyoo bi teg ci loxol Doro si la doxo, asalaamaaleykum. Sëriñi daara yi, jàngalekati daara yi, wala boog sëriñi daara yi, yaayi daara yi ak donge daara yi, yéen itam asalaamaaleykum. Nuyoo baa ngi ci loxol Adja Binta Thiaw mi nga xam ne tabarakallahu moo yor ummul muminaati, suñu yaay Aysa ca daaram ja, asalaamaaleykum. Ustaas yi nga xam ne jamono ji ñu ngi def li ñuy def, ñu dellusiwaat fekk leen ci réew mi ne leen asalaamaaleykum. Jeexale na ci waa Màkkatal Mukarrama, Sénégal ya fa nekk ak fu ñu mën a nekk te ànd ak ñun jotaay bi, ndax Sud FM seen rajo adduna si yëpp mooy nee na mooy rajo bi wër adduna, wax na dëgg ndax foofi dem rek boo ne caq daal di koy jàpp. Asalaamaaleykum. Arfan inspecteur ca Thiès mu nga fële ca Bilbao nee na, waaye teewul Sud FM seen rajo émission yëpp lay déglu ndax application bi la am, noonu ko Nicolas wala Sokola di waxee ci jataayam yi. Mbokk yi ma del siwaat kon ginnaaw bi 9h jotee ba tekk 23 minutes ci studio bi Sud FM seen rajo ci seen jataay bi daal Kitab. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Sëriñ Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra.
Baarakallahu fi malik wa fi ahlika wa fi jaybika.
Alhamdulillah. Jay bu de am na ci solo lool.
Macha allah, jay ba am na solo lool, macha allah.
Jéy bu de ah.
Waaw, jay bu de am na solo lool.
Ndeysaan, macha allah, macha allah, nuyoo am na solo lool.
Ndeysaan,
Sëñ Mbacke, yaakaar naa ni Oustaz jaar na fi mu doon jaar ci nuyoo yi, mais moom day tabarkalla nga ni ñiy dem ñuy duggi marché.
dëgg la.
Waaw, ñiy duggi marché jeeg ji aawo wala ñaareel ba ñetteel,
Waa jéggi, waaw, ndeysaan,
ñooñu nga xam ne fi ne ñu nga ŋàbbu la ñuy duggee ci marché. Bu njëkk nag leket la woon.
dëgg sax, dëgg la.
Waaw, leket nga la duggee marché, booy dem bokk ko, boo ñibbisi yenu ko te doo ko nga téyeeg say loxo, danga xam talu ko.
Léegi lañ naan duggee ci marché. Waay, wax nga dëgg. Oh,
Boo bootee nag doom ju ŋàbbu dara tey jooy, non aar bu rafetu mu noonu
Bu cosaane ah.
bu cosaanee sëñ Mbàkke.
Ndeysaan,
Bu cosaane ndeysaan.
Waaw,
moom koy oustaz nag neexu bu neex mooy mais midi peng midi pile, jant bi ne ci digg bi nga dégg salim toogi
ndeysaan
taalaala bi di la dugg.
ndeysaan, taalaale heure boobu
Waaw, moom waaw, rusi la xamuñ ko daal rusi.
Heure boobu kay yekk la.
waaw de jëkk ba midi kay rek
Midi dañ daan yekk.
Waaw, midi, waaw, waaw, diggante yooyu rek
waaw, midi keng kay bool keng.
midi keng bool keng mu ngo curul curul boobu daal la dugg noonu, am na lu mu daan def de.
Bool keng ci daan topp ndeysaan.
Waaw, midi keng bool keng.
Wallaay bool keng.
Ndeysaan,
Ndar-ndar yi ñoo ko xalaatoon,
midi keng bool keng.
ndax boobu la fi tubaab bi tàmbalee ñëw
Waaw,
di fi indi école am, di xeex sunu école.
ndeysaan,
Mu bëgg a fexe ba daal heure yi mu occupé ko. Waa Ndar nag ñoom xam ne mënuñoo ñàkk alxuraan.
ndeysaan,
Ñu ne kon gone yi na dëkk bi yëpp di añ midi 0 minute. Xale yi danañ mën a añ dem daara. Bu dem école jotee ñu jóge daara dem école. Lu ñu fa fare baax na.
Dëgg la.
macha allah.
Mais midi donc midi dafa sensé oustaz wala parce que ñun heure bi midi kat day léegi daanaka nit ñi dañ koy ndékki.
Waaw, moo tax waaw léegi moo taxit ñooñu dañoo xamoon temps. Waxtu sàngam nañ ci def nangam. Xam nga gone gi mu wóor ni midi la ñu añ, day wàcc rek añ si. Am déet? Gone gi mu wóor ni dafa war a dem ca daara ja, day gaawantu añ. Dem ca daara ja jël fa bind, tari bind bi ñu ko joxoon. Gone gi mu wóor ne 15 heures da ko war a fekk école. Gis nga loolu sëñ Mbàkke boo ko dee seetlu, benn méthodologie la woon bu am solo boo xam ne bii doxalin woo xam ne boog du moins mooy tax gone yi doon xam lan mooy temps. Boo seetloo ndar-ndar yi, même ñi daan nekk ay ministre, ay kàng la ñuy doon.
Waaw waaw, ñoom ñëpp ay jàng alxuraanul karim ndax liñ daan desal ci waxtu kon dañ ko daan jox alxuraan.
Waaw, très bien, looluy affaire bi.
Wallaay.
Nga xam ne koo ci jox ab ministère, daara jee koy mooñ, moo koy kooj. Du lekk kees, du ko këpp ndax yarub daara ji. Day doylu.
Ndeysaan.
Boo ko joxee lu mënul mu ne lii mënuma ko. Boo ko joxee lu mënul mu def ca la man.
Ndeysaan.
Loolu am na solo Oustaz Alioune.
Tabarkal, dëgg la.
Waaw.
Am na solo lool te tënk yooyu yëpp ci xeetu éducation la.
Ndeysaan.
Waaw, ndax te boo xëyee midi pile nga war a mën a añ, diggante midi 13 heures 14 heures nga door dem jàngi, ñetti waxtu yooyu dara xaj na fa.
Dara xaj na fi.
Bon, boo wàccee 18 heures wala 16 heures, 18 heures lañu daan wàcc. Diggante 18 heures ba 19 heures, 20 heures, 20 heures mu nga nekk ci daara ja. Balaa minuit nga ñëw tëdd mën a for bët. Mag ñi kooku du am temps caaxaan.
Te gone gu toll ci jàng loo ko jàngal mu xam ko.
Dëgg la, dëgg la de, dëgg la, loo ko jàngal mu xam ko.
Doo ko jàng moo xam ko.
Gone gu toll ci jàng loo ko jàngal mu xam ko.
Waaw. Léegi nag Oustaz Mbaye bi muy wax bootaay boobu, man nag boot laa gëj a gis Oustaz, jigéen ju boot roggundi am mbootu tegaat ci rabal noonu di tëgal ah di tàpp tàppal.
Moo tax gis nga diggante yaay yeeg doom yi distance bi.
Dëgg la.
Waaw, loolu la jur mooy li ngay wax ni tëgal geeg tàpp rek nàmpal geeg xeet yi dafa am lu mu daan xëcc ci cofeel gi doom ji war am ci yaay.
Waaw, yaay ak doom distance bi. Waaw,
Ndeysaan.
parce que doom day am ci biiru yaayam 9 weer.
Ndeysaan.
Ku dem amu ko ci baayam.
Baaxul. Wallaay ndeysaan, wallaay Oustaz.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
9 mois. Nga xam ne mi ngi nii ci biir bi, bis ngi ñëw day ñëw.
Waaw, yaay di ko yëg muy wëlbati koo ko yëngatu.
Waaw.
Ndeysaan. Surtout.
Su ma saan ñëw, docteur bi day dagg li leen taqale woon ñoom ñaar.
Li tubaab ndeysaan. Cordon.
Xam nga, waaw, xam nga moom suñu borom dafa def du am du réseau.
Wallaay.
Problème mu câble la.
Waaw.
Xam nga réseau câble yéen xam ngeen ne du benn.
Du benn.
Diggante bébé bi ak yaayam du réseau. Câble la. Bi mu juddoo nag câble boobu nag docteur bi nag ko tipp. Kon kay sëñ Mbàkke dafa mel ni kon daa war a ñàkk réseau.
Wallaay. Dëgg la. Dëgg la.
Mais ñu xam ne diggante bébé ak yaayam comme problème milieu réseau la, yaayam day fexe ba du ko sori.
Waaw. Allahu akbar.
Muy uuf di nàmpal di boot.
Léegi réseau sans fil la.
Waaw, léegi réseau sans fil la.
Sans fil la, waaw.
Dégg nga, câble bi docteur bi dagg na ko. Léegi li leen di lënkale kon mooy léegi uuf, boot, nàmpal.
Boot. Nampal.
Seetlu woo ko.
Ba moom ak set ba.
Wallaay oustaz. Est-ce que
Su ko defee bu tëdd jotee nga tëral ko ci sa ginnaaw wala ci sa kanam, wuuf, teg ko sa tàngoor wi.
wallaay ndeysaan.
Léeg-léeg mu walbatiku macc soow, léeg-léeg mu wan la ginnaaw nelaw tuuti.
Billaahi.
Lu tax? Parce que da ngay bañ mu ñàkk réseau.
Doom yàgg na yaay moom.
Waaw, boo xëyee boot looy doxi dox ko, da ngay bañ mu ñàkk réseau.
Wallaay. Ndeysaan.
Mais léegi suñ Mbàkke yooyu nit ki day bu tëdd jotee berceau lay wut, doom jo tëdd fële.
Waaw, yii de moom daanaka. Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, ñu wut ko sàngal daal ne ko bonne nuit, bonne nuit bébé.
Ban nuyu bébé. Waaw ndeysaan.
Seytaane ñëw tëdd ak moom.
Oh.
Réseau baa ngi commencé buréewu tuuti sëñ Mbàkke.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Léeg-léeg mu ne mu ñàkk réseau nangam nangam, commencé nag léegi bébé di sori yaayam. Moo tax su gisee ko uuf rek mu ne yaay yow, mu ne uuf.
Dëgg la. Ah, comme dañ koo fayaloon uuf kat kay.
Jeex na.
Lu am solo nga wax xam naa ne du ñàkk benn bis dañ ciy gën a rëppatal ndax
Lu am solo la ba yàlla xam na.
Waaw, jar
wàllu
Incha allah,
na ko de.
éducation am na solo trop.
Waajal ko dégg
incha allah.
Waaw, ñun waajal ko incha allah.
incha allah.
Sa jërëjëf, xam naa Mbàkke dafa bëggoon ñu jëkkee ci tiis yi nga xam jot na dal suñu réew.
Waaw.
Mel ni Baye Mouhamadul Bekkaay Ibnul Bekkaay, xalif généralu Njaasaan, ak di sunu dëkkandoo yi nga xamante ne mooy Baye communauté Layène, nga xamante ne imam bi Baye Bachir Laye ak porte parole bi nga xamante ne moo nekkoon ci Baye Ablaye Thiaw boo amusaan dem foofu moom rek mu ko fay fekk, nga xamante ne yàgg na ci communauté Layène, moom tam yàlla dafa def mu wàcc, ak ñeneen ñu bari ñoo xamante ne xamuñu leen te ñu génne àdduna.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ñu bàyyi la nga jaal leen te masawu leen incha allah.
Dëgg la, jërëjëf. Jaal kay xadara ba yépp, moo xam ca Njaasaan la, moo xam ci fii ci penc mi ci Laayeen la. Ñaan borom bi tabaaraka taala mu woyofal suuf ci seen kaw, ñaan ko yàlla na àpp sore, waaye ñaan ko yàlla na maye xol bu ko muñ.
Amiin yaa rabbi.
Ndax xalifa ba dem na, porte parole ba dem na, imam ba dem na.
Ndeysaan.
Loolu moom du lu tuuti ca ña nga xam ne ñooy lis jullit yi ci réew mi yëpp, ci àdduna si yëpp.
Ndeysaan.
Yàlla na yàlla yokk yërmande.
Amin amin.
Jërëjëf yow tam ci dugg ba am solo bi.
Tubarkalla suñu Mbàkke.
Macha allah, am na solo oustaz, ñu jaale leen ko ni nga ko waxee.
Daa mel ni ab lim nga indi. Te ñoom ñëpp di ay niti daara. Kenn ku nekk am taxawaay yu rëy rëy. Góor googu ci Yoof nga xam ne da daan ne ci wetu Baay Ablaay Thiaw. Nga xam ne Baay Ablaay mujjoon na wax ji demewut noonu.
Ndeysaan,
Waaye mu fidèle lool ak moom.
Wallaay ndeysaan,
wallaay ndeysaan, wallaay
Waaw, fidèle ak moom lool, yàgg ak moom lool. Fekki na xaritam ba.
ndeysaan, dëgg la.
dëgg la.
Ndeysaan, yàlla nañ leen yàlla boole yóbbu ci aljana yi gën a kawe.
Amiin,
Allahumma amin.
Ñu fekki fa mag ñu baax ñëpp.
Ndeysaan, jërëjëf.
Macha allah, ñu ngi koy jaale waa réew mi.
Alhamdulilah.
macha allah, macha allah. Jërëjëf Oustaz. Xam naa kon day Mbàkke li ma indi woon daal mooy Oustaz, sunu situation réew mi fu mu toll tey, muy thème d'actualité, moom laa xalaatoon nu waxtaane ko. Fi réew mi toll nii Oustaz, ci tension ak yow ak dumaan bicco beeg mbalo bi, est-ce que jàpp nga ne neutre mën na am ci cas yëpp nag, ci képp kuy Sénégalais rek, est-ce que jàpp nga ne neutre mën na am?
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Xam naa man war naa la laaj sax yow tam fooy toggee sa
Question yi
yi ngay indi.
Sëñ Mbàkke may dimbali.
Daa mel ni kii waan la de.
Xam nga, ginnaaw bi li jaajëfale sëñ Mbàkke, am réew daa am lu ko yor, muy sunum réew, muy réew américain yi, muy chinois yi. Am réew daa am lu ko yor. Dégg nga, lépp li yor am réew du dara lu dul ay loi la. 2 plus 2 égale 4 point. Léegi loolu bu ci nit ñi yemooy rek réew ma day dox, bu ci yemu nag duñ dox.
Dëgg la,
Tigi.
Borom bi daa wax bi koor gi jeexee, watul buyuuta min abwaabiha.
dëgg la.
Waaw, teg leen mbir yi fi mu war a tege.
Ndeysaan,
Waaw
mun nañu teg mbir yi fi mu war a tege.
Loolu dëgg la.
waaw, watul buyuuta min abwaabiha, teg leen mbir yi fi mu war a tege.
Min abwaabiha. Ndeysaan,
Léegi bu tegee fi mu war a tege rek ñëpp tëdd am jàmm. Bu fi tegewut nag, bu nit ñi yëgee ne tegewu fi rek, nit ñi ñooy commencé di am problème.
dëgg la.
Ndax nit mën naa neutre, neutre nit mënu ko. Par loo lañ koy tere.
Dëgg la.
Neutre déedéet.
Nit mënu ko.
Soo taalee télé bi tey ci ngoon seen ñaari équipe bi football, bu ñuy tàmbali rek nga faral benn,
Même boo leen xamul.
même boo leen xamul. Ñaari ganaar bu ñu ne këfal nga faral genn.
Dëgg la de, dëgg la.
Donc nit neutre yomb ko, wala boog mënu ko sax laa bëgg a wax.
Mënu ko, mënu ko, dëgg la.
Léegi nag li ciy tege mooy par parloo la ñuy bañ. Par parloo mu yonent bi nee na ku ci faatu suñu borom roppi la ci ñu baax ñi, dugal la ci ñu baaxul.
Par parlo.
Par parloo ndax dafa wax yonent bi ne ko nit ñi yaa ci gën. Ba mu ne ko yaa ci gën ba noppi ne ko sa xeet bi fi gën. Ne ko nag sa xeet bi nag ku ci par parloo rocci ko ci biir ñi baax jox ma ko mu dugal ci ko ci biir ñi baaxul.
La ilaha illallah.
Est-ce que
Man maata mutaasiban daxala naar.
wallahi
Loolu lay tekki. Kon par parloo mu baaxul. Waaye nag far fenn nangam nit ñi nag te soo ne woon mbaxanam diw mi jàpp na ko, ñu ne moom la faral.
wax nga dëgg de.
Nga ne mbaxanam daal tax suuf, ñu ne contre na ko.
Wallahi ndeysaan, cey cey.
Maanaam chaque jour am na foofu dañ la wax tey fii nga bokk, suba fii nga bokk. Bi la ko waxee nag yëgal ni fépp nga bokk.
Daal di noppalu.
Daal di nopp.
Jërëjëf sëñ Mbacke, sëñ Mbacke bala ngaa ñëw.
Waaw,
Par parloo daal moom nan ko moytu ñun ñëpp rek moo ci problème.
masha Allah.
Waaw, est-ce que léegi kan mooy doon arbitre? Parce que bu njëkk bi buur daan am, baadool daan am, yàlla daan yónni yonent mu ñëw mu arbitre askan wa ak nguur ga. Léegi kan mooy arbitre?
Jërëjëf. Bi ñu defee sunu penc réewum layik dañu daal di am ñaari kilifa. Ñaari kilifa. Genn kilifa gi ñu ne ko yaay kilifa ak diine. Genn kilifa gi ñu ne ko yaay kilifa ak aada. Kilifa ak aada nag lañ ca bëgg ca moom mooy politique baak yu ci aju. Kilifa ak diine lañ bëgg ca moom ñu jàpp ne mooy mbirum diine maag la ci aju. Léegi nag faslu diine ani daw la, loolu mooy yow moo coow li. Moo tax su boobaa gan kilifa ngay wax ne léegi mooy arbitre.
Waaw, question la.
Waaw, ki nga xam ne moo nekk ci côté politique bi moom am na ñooñ li muy wax sax ñoom xamuñu ko. Moom am na ñooñ li muy wax sax ñoom xamuñu ko, te moo leen yi mooy seen kilifa.
Li muy wax sax xamuñ ko. Ndeysaan.
Nga xam ne message am jàll ci ñoom sax problème la. Léegi day am benn dig buy dox seen diggante. Ñoom benn duñ ko xam, buñ ko xamut duñ ko fonk, buñ ko fonkut duñ ko bëgg, et cetera. Mu am geneen kilifa gi nga xam ne mooy moom lañ tuddee kilifa ak aada. Moom it mu am benn rôle boo xam ne bi moom lay taxawee. Léegi moom it am na message boobu du àgg ci nit ñi Ndax fa ñuy jaxe message yay àgg léeg-léeg day absenté. Assemblée baag yu ni demee. Donc su boobaa Oustaz Alioune da ngay
Waaw, moom day équilibre day kii.
Waaw, moo tax jàngalekat bi nag Oustaz Ahmed Dame day wax ne ñaari kilifa yooyu ñoo war di waxtaan, di teree ndoo li ñuy tere, di bàyyi di diglee ndoo li ñuy digle. Loo ko mooy lii kii li muy tere moom la kii di def, li kii di def moom la kii di tere.
Kii du ko tere, waaw, moom la kii di ba ko defee pacc xoo ñëw.
Mosoon nañ fay jàpp benn jàngalekat fële ca boori Njaañ, ab jàngalekatu alxuraan.
Waaw, ndeysaan.
Maa ngi koy fàttali.
Ah, léegi jàngalekatu alxuraan ni muy yare éducation nee na du yare noonu.
Waaw, dëgg la.
Éducation nationale ni muy yare daara ji nee na moom tam du yare noonu. Yaa am problème.
Y a un problème kay.
Yaa problème.
Ba pare ñu bëgg a bokk réew mi, bokk ñi ñu yar, ki ñu yar ne ci diggante bi ñu koy paasante.
Très bien,
Est-ce que
Wax nga dëgg, moo tax léeg-léeg am nga solo ba mbàgg ba noo jox léeg-léeg nga dégg lu ku jàpp ni suba la réew mi tàkk, am ko xam ne yëgul sax ni dara xew na.
loolu am solo la.
Sëñ Mbàkke ci bismillah dugal te dax ko.
macha Allah, am na solo, am na solo lool. Boobaa de oustaz, xale bi day mel ne daa gëlëm ndax diggante ñaar ñi mu nekk ñu koy paasante.
Waaw, comme daa gëlëm ci diggante bi ñu koy paasante, moom day am problème. Maa ngi lay nettali Caameen
Caameen gële
gële, sunu mbokk mu baax moom fa la dëkk, professeur Massamba Gueye.
Waaw waaw, Massamba Gueye, professeur Massamba Gueye, ñu ngi koy nuyu.
Waaw, nit ko am solo la.
Wallaay lool.
Dégg nga Oustaz Alioune, xale ba dafa dawee ca daara ja, ñëw ca marché hebdomadaire ba, sëriñum di ko wër ba séen ko, xale ba samp xelam, sëriñ daara bi topp ko, gendarme ba séen ko topp ci
mooy dem di ko jàpp ji.
di ko jàpp. Xale ba ne tarfal daa di njuuy gendarme bi ñëw laxasu sëriñam.
Gendarme bi te sëriñ bee ko doon daax kat, moo ko taxoon a génn.
Très bien.
Lu mu ci jublu?
Waaw, nit ñi wër leen, gendarme daal di posé question xale bi:
Waaw.
yow sëriñ baa ngi lay dàq, ñun ñooy ndawal buur, ñu bëgg laa sauver, làq la, nga daw làqu sëb sëriñ.
Ngay daw sooy.
Mu ne ko ay dóoram daf maa gënal say dóor.
Wallaay ndeysaan, wallaay
Police boo xam
Allahu akbar.
wallaay wallaay oustaz.
Mbàkke, loolu daanaka feebar naa ko 15 fan.
Waaw. De loo ci jànge ba mu feebar loola noonu?
Waaw, parce que xale bi daf ne gendarme bi dóor yi sëriñ bi moo ma gënal say dóor.
Mais moom gendarme bi ñëwuloon pour dóor ko, dafa mel ne dafa ñëwoon pour xettali ko.
Déedéet. Waaw,
Wala dóori, wala xale bi gisin wu sori lay wax.
tere. Waaw, xam nga tey dafa mel ni xale bi def ne su ko sëriñ bi dóoree bi muy gone, bu màggee gendarme bi du ko dóor.
Waaw. Ok. Est-ce que
Te dóor bi ñu koy dóor mu nekk mag di dugg ci kaso beeg ñoom seen yooyu, ñu dóor ko bi muy gone daf koo gënal.
Loolu mooy mafhum bi.
Gis nga keroog sëriñ ba mu njëkk ne cóob ci suuf yuuxu.
waaw. Allahu akbar, allahu akbar. Cey,
Message la, xale bi message la.
La Oustaz Ali, non boobu
est-ce que waaw, dóori sëriñ bi moom dóori jubbanti la ak bëgg nga baax.
sëriñ bi daf na cóob ci suuf yuuxu.
Waaw, kee nag sàggan ba bañ a baax ba noppi la mu lay dóori jubbanti daa metti bokkul.
Waaw, léegi nit ñi non
Wallaay wallaay oustaz, wallaay wallaay.
Xam loolu la mañ wax ni jubbanti ca ba muy tooy, maanaam bant bi buy tooy ni fa nga bëgg mu jëm foofu nga koy jëmle.
film bu am solo la. Waaw waaw, mu ngoog. Donc soo seetloo, ñii ay yarkat lañ, ñii ay yarkat lañ. Léegi ñoom ñaar bu ñu toogoon waxtaan ni ñuy yare, mën naa am yu baree bari du demee ni muy demee. Su ko defee ñu bokk li ñuy tere, bokk li ñuy digle, su boobaa ci li ñuy gën a noppalu. Waaye boo demee ca kee mu teral la lool, kii moom la la digal. Ah,
Mais nag oustaz, waaw.
soo seetloo tey da nga naan léegi Tànji Gora, Mouhamad Tànji Gora, yàlla na ko yàlla yokku wér.
Ndeysaan, amin yaa rabbal alamin, amin amin.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Bu yoree entreprise am sos Aline, léegi ñaara koy laaj impôt, def naan ko indi impôt bi, l'islam ne ko indi asaka.
Waaw, dëgg la.
Bu dee ki nga xam ne bokkul ci diina ji, l'islam du ko laaj asakaam, léegi impôt lañ koy laaj. Mais kon kii di am problème. Bu kilifa yi waxtaanoon dañ naan ko nañ dañ beneen ci tegg benn bi.
Dëgg la.
Waaw, normalement dañ ko war a teggil impôt bi jox ko as comme lii mooy fardu ay ni Am na ko, mën na ko, te loolu da koy topp ba ci bàmmeelam.
Jërëjëf, yàlla na yàlla dimbali. Waaye lu am solo la.
Wallaay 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 wallaay, muy lu am solo.
Loolu la waroon def.
Maa ngi doon wax léegi ci wàllu yar bi. Xam nga tey penc mi, oustaz, bu ñu xoolee ni mu pëccëxoo nii, mën nañoo tuumaal ab yar, jàpp ne ñàkk yar da cee am ci wàllu ndaw ñi. Waaye léegi itam bu ñu xoolee li koy indi itam, baadu ndaw ñooñu ñoo màgg kon am yeneen taxawaay yoo xamante ne demeewut noonu wala déet.
Waaw, xam nga ndaw moom dañ koy tàggat ba muy ndaw, ni ko Oustaz Alioune waxee léegi, ba muy tooy.
Waaw.
Won ko moom mooy kan, fii mu nekk mooy fan, ñi ko wër ñooy ñan. Dégg nga, da nga daan gis ci wàllu xare, yonent bi yebal nit, drapeau ba daanu ci suuf, moom mu faatoo ko gënal.
Wallaahi, moom mi ñu dénk drapeau bi.
Moom mi ñu dénk drapeau bi, mu xam responsabilité yooyu.
Ndeysaan.
Dégg defe naa dégg ngeen mu uta xare mu uta, ah, ŋàbb drapeau bi ñu cor sa loxo,
Ñu xare mu oxtata billaay woon. La ilaha illallah.
nga jël ko ci beneen loxo ba ñu cor ko, nga ŋànk ko, ànd ak moom daanu.
Allahu cey.
Allahu akbar.
Loolu lañ doon def ci ndaw. Nga xam ne ndaw day xam moom mooy kan d'abord, xam fii mu nekk dim réewam mooy lan, xam ay kilifaam ñooy ñan.
La ilaha illallah.
Gis nga ndaw loolu, doxinam doxin wu jub lay doon.
Dëgg la.
Même su doxoon doxin wu yeexit, fi mu jëm moom day àgg rek. Bu dee ndaw lu réere ñett yi nag,
Waaw, doxinam du mën a àgg.
doxinam du mën a àgg.
Dox na lu àgg.
Wallaay wallaay oustaz, wallaay wallaay.
Léegi kon yar bi am na ci solo. Lu ko mooy rek ndaw li day dal ci kaw nit ñi. Naa li nettali Oustaz Alioune ci Cameroun, xale yi dañ doon génn di taal ay pneu ci mbedd mi, taal pneu comme niñ koy xamee.
Ndeysaan.
Benn gendarme daal di jàpp benn xale, mu ne ko, xale bi ne ko: gis nga ni ngeen def nii? Mu ne ko da ngeen di sonn, dañuy sonn, nun nag duñ bàyyi. Gendarme bi nag lay wax ni, mu ne ko da ngeen di def ci ñun, sinon ci ñun ngeen di xëyee ko gont.
Da ngeen def ci ñun.
Waaw, bu ngeen nu wutaloon fu ñuy xëy, buñ xëyee fa la ñuy xëy, buñ xëyut fenn nag dañuy xëy ci mbedd mi, ngeen di xëy ci nun.
Wallaay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bu ko defee ne liggéey du am.
Waaw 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 waaw, parce que wallaay wallaay oustaz.
Ah, seetlu ko rek. Tey fi nekk nii dëkk bi ni nga koy wax léegi, ruq boo dem gendarme baa nga taxaw,
Wallaay, angle bu ne am nañu fa taxaw.
angle bu ne yor seen yëf, nangam ki nangam. Loolu la xale bi na, loolu lañ la doon bañal, wutal leen nu fu ñuy xëy. Bu nu fa xëyee ngeen xëy fa ngeen war a xëy, bu ngeen nu ko wutalul nag ci nun ngeen di xëy.
D'accord. Est-ce que itam oustaz ak yeewu raxu ci, oustaz Mbaye, maanaam xale yi ñu jàpp ne ay maanaam ab yar, xam nga yar daa am ak yeewu ak nit koo xamante ne nii dafa yaruwut, yeewuwut. Ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ci yeewute la ak jamono toll foo xamante ne xeexu noteel la wala yu demee noonu, maanaam fréquence wu mag ñi ak ndaw ñi.
Waa
Léeg-léeg ndaw ñi jàpp ne xale yi dañoo yaruwut, fekk xale yi dañoo am lu ñuy bañ, am yëg-yëg yoo xam ne mag ñi amatuñ yëg-yëg yooyu.
àddunaay doxe noonu. Ki nga xool ba ne kii dof la, moom mi ngi xëy di wuti loola faj.
Dëgg de.
Seetloo ko.
Bu baax.
Xam nga léeg-léeg ñu nekk la waxi dof, mais ti bii moom nga ne dofi kat wax ji moom tey danay faral di nettali xalifa moo woon ca Mbàkke,
Ndeysaan xalifa.
day jëm Tuubaa di julli ji àjjuma, nga dab kook oto ne ko yéegal, mu ne damaa yàkkamti.
Moom xalifa
Waaw.
nee na du yëg ci oto bi, daa yàkkamti. Oustaz, xalifa lu mu bëgg a wax nag?
Ah waaw, loolu la coow li. Waaw, loolu la coow li.
Mu koy yéeme ne moom wax dama
Yéegal ma yóbbaale, mu ne damaa yàkkamti.
Damaa yàkkamti, baal ma dox, damaa yàkkamti.
yàkkamti.
Léegi bi ngay am problème naan ko waaw, mooy la dofal téwéy, dof du yëgu yoon.
Dof ko jàpp mu jàppe la dof de.
Waaw,
Wallaay xalifa.
loolu mooy kon diggante ndaw ñi, message yi ñu yor, ak mag ñi, message yi ñu yor. Léegi su boobaa ndaw mag mi ko mag moo war a fexe ba message am di jàll ci ndaw ñi. Su message am jàll ci ndaw ñi rek, ndaw ñi ne tekk déglu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ñëpp nag mënuñoo jàllale message ci ndaw ñi, ndax ndaw bëggul ko koy yuuxu, bëggul ko koy tëllal, bëggul ndaw bëggul ku koy ku dul boole.
Wallaay.
Tey soo ñëwoon kër Oustaz Mbaye, xale yu ndaw yi, sëtam yeeg ñoom seen yooyu, boo nuyoo bàyyi ci kenn.
Mu génne la ci boppam.
Waaw.
Nan lay ber toog la xool.
Dëgg la, dëgg la, xale bëggul loolu.
Waaw, maa la wax loolu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dëgg la parce que loolu am na solo trop.
Masha Allah.
Te fi ne nii jar na tam ñu gën a xoolaat, ndax itam est-ce que du ñun benn noonu la ñu am bu nekk bitim réew muy Occident.
Comme ñun lu fiy ñoree mbaa lu fiy meññee lu bari lu ñu mën a séddoo lu amagul mbaa ba pareegul, est-ce que su mag ñee gone yi di fénqoo noteel gi du dellusiwaat?
Waaw, xam nga bitim réew moom ñaari léeg-léeg boo ko comprendre du nekk sa noon. Bu indi loo bëggut bul jël, bu indee loo bëgg mu jig saw xeet jëlal.
Jàmm ni ñooy.
Jàmm na ñooy.
Mais boo ko talee
Tey soo jëlee lu mel ni nouvel ordre mondial. Nouvel ordre mondial. Léegi bi mu indee ordre yu bees yooyu, léegi seetal ndax lii ba yow baax na ci wala déet, bu baaxee jëlal.
bu baaxul.
Problème bi kay mooy muy woote ay ONU ak ñoom seen yooyu, te bu demee lu mu wax nga jël. Loolu moom day bii mel sam réew da koy tas, da ko yàq. Moom kay da ngay dem, bu jaree dóor taabal ji dóoral ci taabal ji, bu jaree gedd geddal. Waaw.
Mais sax dóor taabal ak gerte taal bala nga koy tal day fekk nga am jàmm sa réew. Bu fekkee sa dëkk ngay tàkk, nga mu wóor na ni la tax ñuy tàkk mooy xiif, te mu wóor na yaa ngi yaakaar ci seen poche nooy dóore taabal.
Waaw, déedéet, soo dóorul taabal xiif booba daf dul dañ moo tax.
Ah, dóor taabal ki moo tax ma ne la est-ce que du noonu bi ñu war a am nga xamante ne mennum réew bu ñu ci bokkee nekk waruñu am benn jumtuwaay wala benn juguwaay boo xamante ni mooy fexe ba construire suñu dëkk.
Waaw, ah kay, xam nga tey su fekkee bitim réew moom mënoo dem bàyyi leen, ñoom it mënuñoo dem bàyyi la.
Waaw, ñoom dañu am ci yow intérêt.
Léegi comprendre nag yow tam intérêt boobu ñu am ci yow am ko ci ñoom rek.
Kañ bu defee nag léegi nag kon xeex beeg ngeen ni ñol-ñolante ku ne di xëccoo dëgg ci seen biir réew du seen intérêt.
Dëgg la.
Jërëjëf ci dugg bi Oustaz wala boog Alassane.
Waaw,
Ah waaw,
Nee na ñu ñoo ngi ci biir ba léegi.
nga xam ne kon nga xam ne oustaz
waaw, ñu ngi ci biir ba léegi.
Waaw,
Waaw
day dem ba toll foo xam ne dañuy soxlante. C'est-à-dire àdduna bi, Sénégal moom day mel ne fii, maanaam fi àdduna toll day mel ne kenn mënta naaw ci laafi boppam.
waaw, déedéet,
Kenn ku ne day soxla moroomam. Li ci am solo mooy yeewu ba kenn ku nekk bañ a nax moroomam rek.
looloo yëf yi.
waaw
Xam nga léeg-léeg misaal ko ci nouvel ordre mondial ci wàllu culture,
waaw.
mondialisation ci wàllu culture. Xawma réew yëpp de, waaye Afrique gii, Mali gii ak Mauritanie gii, seen culture ci wàllu way ak fecc
Gàmbi
Waaw, ñoom soppeekuwut moom.
ak col ay colu col.
ak colk, loolu soppikuñ ko. Am na réew yoo xam ne dañoo sànni leen yoroon ñoom topp leen, mais soo demee Mauritanie ba tey na meloon la mel,
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw waaw.
seen culture na meloon la mel. Ba léegi dañuy def seen xayma yu mag, taal seen ataaya, kenn jóg. Waaw, xiifa nabki min zikra habibin wa manzilin,
Wallaay
Ndeysaan
ndeysaan, wallaay.
daal di fàttali leen yoo xam ne ba
Tey
wallaay ndeysaan.
léegi ma nga fa.
mais tey sax da ngaa niroog ñoom. Waaw, bi ngay gànnaar ni yaa nga gànnaar fi mu ne.
Yaakum aafiya, yaakum aafiya.
Sukran, macha allah.
Donc Mali gi itam boo demee daanaka noonu la mel.
Waaw.
Coppat yooyu nanguwuñu nouvel ordre mondial di ko mondialisé. Léegi nag loolu ngay wax, loolu mooy bañ googu moo war a am.
Waaw,
Mooy ci éducation, ci culture, ci économie, ci social, lu mu ci mën di doon. Yow li sam réew man ak lim xam ak lim bëgg bokkut ak li ONU ak ñoom seen yooyu di bëgg ak xam ak a bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Soo leen ca toppee nag lu ñu la tëralal nga jël ko, léegi mu jàgg nekkatoo.
dëgg la. Loolu mu ñoom loolu moom résistance lay laaj ak itam xàmmee. Donc kon am na solo, mais mu des nag su biir réew mi, póotum biir néeg bi nga xamante ni li ñu wax ne loxo yi su tilim ci biir ne lañ koy fóote.
Dëgg la.
Donc su fekkee ñun ñëpp dañ fi nekk, ñii di xëcc boor bii, ñii di xëcc boor bii, ñëg am amul kenn ku leen jubalee, amul kenn ku mën a dox seen diggante wax mbaa wax ku wax ku nekk ñu am fu ñu la féetale. Dañuy dem a dem a dem ba li fi nekkoon kas néew pétrole bële, bis bu ñu xeexee ñu lebaleen ngànnaay, lebal lii ngànnaay di ëffal. Léegi nag bu ngeen nee ba talatu leen seen bopp nag, ñu ñëw nag négocier ak yéen, parce que Occident nee na la amul xarit, moom intérêt la am. Kon ñi ëpp ñi gën a yeewu mooy ñiy toog tey waxtaan ci seen biir réew te xam lan mooy seen intérêt. Mais bu fekkente ne kenn ku da nga ŋànk fi nga ŋànk, ŋàbb sa waxee rek, ŋàbb yetam, alkaati yi taxaw, ñi naan da ngeen ñuy jox, ñi naan du ñuy jox, li fi nekk kës néew wërsëgu Occident lay doon.
Waaw, xam nga keroog bi suñu borom ne fa aslihu, xam na ne mën naa nekk.
Mën naa nekk de.
Dañ mbàkke keroog bi suñu borom ne wa in taifataani minal mu'minin iqtatalu, daf ne fa aslihu.
Faas la baynahuma
Kon islaax mën naa am.
waaye nag fa in baaxat ihdahuma.
Su fekkoon ne munta am, su fekkoon ne munta am, suñu borom du ko santaane.
Wallaay oustaz, yàlla xam.
Allahu akbar.
Du dëgg. Léegi fa aslihu ñan la ko sant? Mooy ñi bokkul ci yëf yi. Taifataani ñi ngi jote, am na taifa thalitha boo xam ne moom bokkul.
Boobu nag ñaar lay doon ci sunu réew mii, mooy politiciens yu mag ya ak sëriñ si mag si.
Ñoom mën nañu faciliter.
Ñoom kay buñ ci xëyoon suba, ginnaaw suba mu jeex.
Dëgg la, dëgg la.
Politiciens yu mag yi, yow desetoo ñu bari ah politiciens yi.
Ah déet, déet.
Politiciens yu mag yi.
Yi nga xamul moo ëpp yi nga xam.
Yow yi ma xamul Ah, d'accord.
Yi nga xamul moo ëpp yi nga xam.
Waaw, ñoom tamit seen cell ji ëpp na de.
Ndeysaan.
Wala dañ leen a boolewul.
Wala ñu am nu ñuy waxee. Xam nga oustaz, li ñuy wax nii léegi te mbay di ko wax ci wàllu civilisation yu bokkut yi. Ñun léeg-léeg man dama naan léeg-léeg sax ñu jiiñ Occident lum ñu defut. Ndax ñoom ci wàllu jafe-jafe yi ñu am, ñoom dañ koo régler ba noppi. Ñun daa mel ne bu ñu leen royoon ci maanaam ci fànn googu, ci justice ak taxawaayu état ak ni ñu seeree pouvoir ak ni ñu opposé woog ni ñu milité, day mel ne ñun daal mën nañ ne nangam tubaab yi, nangam tubaab yi, waaye yii moom parewuñ pour seq ay jéego jaar ñoom fi ñu jaar.
Waaw.
Bëgg di des Afrique ak Afrique rek, mën a yendu ay fani fan ci yoo xamante ne nii amalul njariñ benn kuréel ci ñetti kuréel yooyu.
Allahu akbar.
Loolu mooy affaire bi.
Wallaay wax nga dëgg.
Moo di nit ki lim moom moo ko moom, lim doon moo ko doon, lim nekk moo ko nekk.
Moo ko nekk.
Li nga nekk jamono nga ñëw dutoo ko nekk. Li nga doon danga koy doon ba faw. Li réew yi am lan am. Li réew yi am, sëñ Mbàkke, Amérique lim am lépp am nan ko. Europe lim am lépp am nan ko.
Am nañ ko, dëgg la, dëgg la.
Mais ni muy doxale nag léeg-léeg ñun ci mbir lañ dul doxale. Ndax ñun dañ ci lëgg suñuy aada, suñu yëf yëf yi bopp, suñuy bànneex, suñuy nangam, suñuy nangam. Léegi nag loolu mooy dem ba xajamal ko ba nga xam ne génnaat ci daf lay daal di jafe. Lu rek lay tekk. Yal na yàlla boole sàmm. Dafa mel ne Alassane mi ngi dégg, mi ngi yëglu. Dañu naan coow ca moom ci yëgle yi nga xam ne mooy ànd ak ñun ak partenaires yeeg yu ñu demee del soit ci jataay bi incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. 10 heures jot na ba tekk 40 simili ci studio Sud FM seen rajo, seen jataay bi di Alkitab. Oustaz Alioune, lan moo ci tege?
Jaajëfal bu baax, jaajëfal Assane Thioune, sëñ Mbàkke bu ñu san fi nag mooy beral nuyoo gaañ yi nga xamante ni ñooy sponsorisé émission bi. Tubaarkalla, ñaane leen bu baax a baax a baax. Ndax itam wax dëgg yàlla doo ñu leen gërëm sax, waaye ak ñaan lañ koy booleel.
Dëgg la,
Ndax kuy jàpp jutaa bàyyi goro ko man.
dëgg la.
Te bañ leen wooyee ba léegi ñu wuy si, ñu ngi ci saa bu jeexee ñu renouvelé. Kon nag loolu ñu ngi ciy sant yàlla te di leen ci ñaan yàlla yàlla defar seen chiffre d'affaires, barkeel leen.
Amin, amin yaa rabbal alamin, amin,
Waaye sunu magum daara sëñ Aliou Lolo bu mam jaara ak ay mbokkam ñu ma ko bokkal ak waa Fari Industrie, ñoom ñëpp nga xamante ne tey base lañu ci liggéey bi. Te ku ñëw dem, ku ñëw fekk leen, ku dem bàyyi leen fi. Yal na yàlla barkeel leen.
Amiin ñu bokk, amiin ñu bokk, ñëpp bokk ci te chiffre d'affaires yokk ba kenn ci ñoom du rëccu ñëw gim ñëw te dana woo ñeneen ñu ñëwutoon.
amin, amin, amin.
Barakallah, jërëjëf. Ak ñeneen ñi nga xam te ñu ngi ci biir yëpp, waa Ayama, waa seen matelas boobule Lidor, ak
Ndax li door.
Waaw,
ñeneen ñi ci biir ñëpp ñu ñaanal leen.
Ndeysaan, wallaay
incha allah.
Fàttewuñu kenn, bu ñu tuddee kenn rek jubal nañu ñëpp.
wallaay, ndeysaan, tudd nañ ñëpp, masha Allah.
Ndax itam bokk ci sponsor bi ba pare bokkaat ci daara jeeg bokk ci ñeewante gi, loolu lu rafet la.
Dëgg la.
Barakallah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbaye.
Gërëm it ñu jaar ci buum gi. Léeg-léeg nit yàgg lool sax bi ñu door tàmbali rek yaa ngi koy wax. Nag ku nekk daa amu yoon woo war a jaar. Léegi léeg-léeg am ko sa tax lu jaar foo xam ne nii desu la mën a génnee, waaye fekk jaaroo say lii. Bu boobaa nag di nga porter préjudice keneen ki waroon jaar foofu te jaarul, xaalisam dem, sa xaalis dem te du wax.
Ndeysaan.
Kon yal na yàlla boole ñun ñëpp rek jéggal def ko suñu téere jëf.
Amiin ñu bokk. Alhamdulillah.
Macha allah. Kon su ko defee Mbàkke, ajuma ji ñu génn day dañoo desewul ay laaj oustaz, te diggoon leen ni buñ ci yàlla yóbboo ñu ñëwaat ci laaj ya, ndax ñu nga xam ne ñu nga yëkkati woon laaj bi ca Souleymane Diop, suñu mbokk mu la ca Toscana.
Waaw, ak ñu dem.
Ka ca toppoon mooy suñu mbokkum daara, xaritu Mbàkke Sylla bi, Aliou Barsa.
Waaw, Aliou Barsa ñu ngi koy nuyu. Ndeysaan.
Aliou Barsa. Kon rek sa kon bi yoon kenn fàttewul sa laaj bi. Laaj bi mu laaj oustaz mooy bopp sa suratul mursalaati. Wal mursalaati urfan wal asifaati asfan wal nashiraati nashran wal faariqaati farqan wal muqiyaati zikran ila axiri.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Al mursalaat aw saar la woo xam ne borom bi daf ci bëgg a yëgle ne innama tuaduna la waaqi.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Randiw baa ngi ñëw.
Ci ngiñ yëpp.
Waaw, randiw baa ngi ñëw. Innama tuaduna la waaqi.
La waaqe. Est-ce que
Kay
Yéen a ngi ciy teg seen bët. Saa bi ngeen xëy ñu ne rob nañ diw, diw démb lañ ko rob, diw ci kanam lañ koy rob rek.
ndeysaan. Innama tuaduna la waaqe.
Innama tuaduna la waaqi.
Est-ce que
Léegi nag ñor gu ko loolu ñor nag tax mu ne wal mursalaati urfa
allahu akbar.
fal aasifaati asfa.
Wan naashiraati nashra fal faariqaati farqa fal mulqiyaati dikra usran aw nusra. Looy giñ?
Wallaay.
Innama tuuaduuna la waaqi.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Waaw, giñ naa ci lu ma masa yebal, innama tuuaduuna la waaqi. Giñ naa ci ngelaw yi am seen doole luñ so romb daaneel ko, innama tuuaduuna la waaqi. Giñ naa ci ngelaw yi nga xam ne lu ñu fekk wasaare ko, innama tuuaduuna la waaqi. Giñ naa ci ngelaw yi nga xam ne lu taqaloo ñu tàqale leen, innama tuuaduuna la waaqi. Giñ naa ci malaaka yi nga xam ne ku am dara ci alquran ñoo la ko indil, innama tuuaduuna la waaqi.
La ilaha illallah.
Maa ngi giñit ñi nga xam ne ngantak waaraateeg lépp ci bokk yam, innama tuuaduuna la waaqi. Kon nag innama tuuaduuna la waaqi.
La waaqi, la waaqi. Parce que maanaam rendez-vous bi mu joxe dana ñëw, dina egsi.
Waaw, wallaay ndeysaan. Léeg-léeg nga natt ko sa bopp ba mu yàgg rek nga xëm tiit.
Ndax lan?
Ah, gannaaw innama tuuaduuna la waaqi, la ma yaay ma wat na ma yàq nga sama ndékki li.
Wallaay ndeysaan oustaz.
Ma ne ko l'an 2000 deux la ak ñetti zéro ci ginnaaw. Dañuy dox ba mu yàgg zéro bi soppiliku un.
Un 2001.
Dégg nga, ñu dem ba ñaari zéro ci ginnaaw yépp soppiliku un, muy 2011.
2011. 11 waaw, jàll na.
Dégg nga, danañ dem ba mu yàgg ñetti zéro yépp soppiliku ay un.
2111.
Très bien.
La ilaha illallah.
2111.
Waaw, ay li muy fekk mu taxaw.
Allahu akbar. Te dana ñëw oustaz.
Ah, innama tu'aduna la waaqi,
La waaqe.
Billahi. Oustaz, léeg-léeg nga gis ci télé bi ki wax ba gémmiñ gi fuur. Sëriñ si nañu wax, sëriñ si nañu génn. Waaye sëriñ baa nga toog ca course ma nga tiit ndax innamaa tuu'aduuna la waaqi. Yow fi nga teg sa bët ak moom fu mu teg bëtam du benn.
innama tu'aduna la waaqi. Day ndeysaan.
Allahu akbar. Innamaa
Tey
Innama tu'adun la
tuu'aduuna la waaqi.
xam nga fi ne sëñ Mbàkke, diw 1900 la, 1800 la judd, moom xewi na.
waaqe. Xewi na.
1800 yi jeex nañ.
Wallaay ndeysaan.
1800 yi jeex nañ. Léegi 1900 yi mu wàññi ko lool.
Allahu akbar.
Waaw, 1920 yi fi mu ne daanaka.
De loolu kay
Yaa ñu ngi jeex.
Waaw, mi ngi kii.
1906 jeex na.
Waaw, ay yu bare bare mi ngi tàmbalee dañ fi
waaw
Ah, kala Senghor gi ay
mu ne.
jeex
1906, ay 1904 ñoom.
Maanaam li nga bëgg a wax mooy dañuy dem it ba 1900 yi jeex.
na. Waaw, de fi nekk am na gone yoo xam ne waxe 1900 ñun day sori ci ñoom. Aw
Mais oustaz, lii buñ ko déggee itam ak suñu dajale beeg kër kër ji lekk ñaari loxo bi yëpp, dañu xam ne rek xëy xëy dem rek la
la waaxi rekk nag
Innamaa tuu'aduuna la waaqi rek.
waaqe.
rek.
Allahu akbar.
Ki nga xam ne dafa gore di ci luñ ko jox, di tibbe ñaari loxo, di joxi bokkam, di tasaaroo ko foye, lu mu góorgóorlu góorgóorlu innamaa tu'aduuna la waaqi.
La ilaha illallah.
Te it fal faarixaati farqan jooji mooy dana la tàqale yow ak li nga yoroon,
Ci lu wér.
nga dem mu dem. Léegi nag yow képp kott cundum.
Dong.
Donc boo dee ko ay motaar daan war daan dar, tey mooy dar bu mujj bi.
Waaw.
La ilaha illallah.
Boo dee ko daan war oto 4x4 yi, oto yu gore di yi ci buntu kër lan yëng.
4x4 yi.
Waaw, oto yëpp 4x4 yi gën a gore di.
Billaahi. Ndeysaan.
Kat ñàkk ko lër oustaz.
Mooy voiture de luxe yi rek.
Waaw.
Très bien, ca buntu kër ga lan lëng-lëngaaral
Waaw, yooyu moom.
Kenn du ko taal di la ci yow.
mooy yéen.
Wallaahi ndeysaan. Cey.
Oto yu gore yi rek ñoo lay jël.
Dëgg la.
Mooy ñuul yi.
Ndeysaan.
Waaw, benn bi dafa weex ñu tuddee ko ambulance,
Waaw, ambulance.
benn bi ñuul ñu tuddee ko nu mu tuddati corbillard.
Waaw, corbillard.
Ñooñu
Corbillard la oustaz.
La ilaha illallah.
ñoom oto yu gore lañ.
Corbillard.
Ay oustaz, moom kay mën nañ jëm ne rek seen gore rek ñu koy.
Ndeysaan. Ah, ba gis nga dimanche ji bi ma demee Touba, damaa dem ci kuñ doon ñaanal foofu ci Daaru Xuddoos, yal na ko yàlla yërëm.
Ah, ñoo waaw, amin.
Oto bi sëf néew yi, xam nga ñun Touba dañuy bind yëf yi ci wolof.
Waaw waaw
Ñu ne lii mooy oto néew yi. Maanaam ni ñu ko bindee daal, lii mooy oto néew yi. Oustaz, li ñuy jullee lépp mbind mi laay xool. Maanaam oto néew yi, xam nga loolu dafa yéeme de oustaz.
waaw. Ba demee ci réew arab yi noonu la dañ ko ci bind.
Xam ñu dañaan ay corbillard, baat bi sori ñoog yooyu, waaye lii mooy watam néew yi lañ ci bind sëñ bi.
Waaw,
Mu taxaw di xaar ñu jullee waa ji yéegal ci biir.
Sëñ Mbacke, xoolal pourtant loolu nag moo gën a kii nag moo gën a baax.
xam
Non, xam nga Touba ñun noonu la ñuy bindee, dañuy bind fii pharmacie la, fii dañ fiy jaay ngooñ, fii dañ fiy jaay gura.
voilà.
Loolu waaw.
Xam nga dama am sama benn dëkkandoo mu dëkk fii ci Kastoor, Serigne Mbacke Ndiaye.
Waaw. Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan.
Mu may fàttali bay waxtaanu fajar ba doon ziyaar ji sama yaay ca armeel ya.
Waaw oustaz.
Mu dox ba mu yàgg rek ma gis armeel buñ bind Alioune Sall.
Nga wàññeeku.
Yaay lay
Oustaz, li ngay wax woon yàlla kenn waru koo mën a bañ a ree ndax dafa amu waaraate, waaye dafa neex.
waaw,
Nga dëpp.
mais
Oustaz, bi nga dëpp da ngaa yaakaaroon yow la.
xam
Léegi lu tax nga dëpp kay laa bëgg a xam man.
Maa ngi Maa ngi lamb sa bopp.
Yow yaay Alioune Sall taxaw xam nga ne kay.
Oustaz Alioune.
Naa kii ma.
Seet man sama problème mooy bis bu ma defee ni waa ji
Allahu akbar.
Subhanallah.
ñu bind ci kaw Alioune Sall.
La ilaha illa
Non loolu ma ne wa ñett dem ñibbi.
la ilaha illallah. Ba fa siyaar ba ndeysaan. Wallahi oustaz.
Xadi daa ba mi reer na ko ñaari weer.
Déet lii dafa xoromu. Xam nga yaa ngi ma doon nettali sa doomi bàjjen ja demoon itam fekk ku ñu tàggee te mu galas nu mu def.
Waaw, galas. Galas dañoo ñëw ne ci fekk leen ca tool ya. Papa yi Xaadim Njaay tasawuf mii.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Ah waaw, yéen da ngeen di wàcc léegi, ñu dañoo wàcc, galas nangam moo faatu. Mu daal di wàcc daal ni yaay ay ni ma tiite tey. Lu xew? Mu ne man daal daam ko fa ñëw ne galas mu galas Njaay moo faatu, ma defee ne man la.
Mu defee ne moom la daal ndax dañoo bokk tur.
Seet dee dafa ñàng. Waaye innama tu'aduna la waaqi.
Wallahi la waaqe la waaqe wallahi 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 oustaz yàlla xam na
Allahu akbar. Barki yàlla dee.
Bisi ngi ñëw fi sa nujumu tumisat, xam leen ne agsi na.
wallahi.
La ilaha illallah.
Wa sa samaaw furijat, xam leen ne agsi na. Wa sal jibaalu nusifat, xam leen ne agsi na.
Allahu akbar.
Dëgg la.
Wa sa rusulu uqitat, xam leen ne agsi na.
Xam leen ne agsi na
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Waaw.
tey boobu bés.
Yàlla nag bis bi ñor na ko de Mbàkke.
Wallahi waxe nañu ko nu ne.
Waxe nañu ko nu ne.
Nday ndeysaan, yàlla ñu fekk ci njub.
Amiin yaa rabbi.
Amin ya rabbal alamin. Amin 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 ya
Waaw, barkal
Amiin.
rabbal alamin. Amin
wa shukran.
Jërëjëf Aliou Barsas, laaj bi am na solo trop.
amin amin.
Aywa Omar Sène mu topp sëñ Mbàkke.
Waaw kay moom day sóoratu nisaa yi la doon laaj oustaz ca bopp saar wa. Yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Waaye bala ngaa tontu daa mel ne sëñ Cuuna ngi yëglu.
Waaw, kon sëñ Cuun ñu del siwaat rek bàyyi la antenne bi te nga xam naa doo ci yàgg incha allah.
Voilà ma ngoog. Ndeysaan.
Jërëjëf jëf ci ànd bi ak Sud FM seen rajo. 11h jot na ba teg 5 minutes fii ci studio Sud FM seen rajo, seen jotaay bi di Alkitab. Oustaz Alioune, lan moo ci tege?
Jaajëfal bu baax Assane Thioune ci yëgle yooyu sëñ Mbàkke, ñu ñëw ci jéem a àggale ak Daniel édition yi.
Dernier laaju mujj yi ñu ngi woon ci laaju Omar Sène moo doon laaj oustaz ci bopp sóoratu nisaa yi.
Laaju mujj yi. Omar Sène. Waaw mu ngoog.
Waaw, alhamdulilah, laaj bi am na solo. Bopp sourate Nisaa yi day sëñ Mbàkke, borom bi daf nuy wax ne nan ko ragal, nan ko ragal ci kaw li ñuy xeebante ci barab sàngam nga juddu di woy sa baay, wala barab sàngam nga juddu di woy sa yaay. Mu ne dafa bëgg ñu dindi fi loolu, te taqwallaahi moo ko fi dindi.
Est-ce que
Ndax léeg-léeg ñu xeeb nit ci juddoom, léeg-léeg ñu xeeb nit ci santam, léeg-léeg ñu aj nit, te yooyu suñu borom nee na ñun ñëpp min nafsin waahida,
Te
jenn yaay lañ am, Xawaa la tudd, benn baay lañ am, Aadama la tudd. Annaasu min ji'atil ansaabi akfaa'u abuhumu aadamu wal ummu xawaa'u.
waaw. Wallaay ndeysaan.
Moo tax min nafsin waahida,
Est-ce que
min nafsin waahida, nafsu waahida boobu nag ca la génne ca ñoom ñaar rijaalan kathiran, doom yu góor yu baree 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 bari, wa nisaa aku jigéen.
lu tax mu ne kasiran fii ba pare ne ci nisaan rek yem ci?
Waaye nisaa moom jarul kathiran,
Xam nañu kasiran ba pare.
ndax li am doom ju góor amul doom ju jigéen, nga xam li am doom jigéen amul doom ju góor. Doom ju jigéen moo gën a yomb, doom jigéen moo gën a yomb doom ju góor.
Noonu la ko yàlla programmé.
Noonu la ko programmé.
Est-ce que
Moo tax fii it bu ñuy wax ci jàkka ji nañu wax ne na ngeen moytu planning familial, na ngeen am rijaalan kathiran, tres gosses.
imaam bi mooy wax loolu ci xutba bi?
Ah, moom la wax fi di
Ah loolu la de. Loolu de mooy
Yooyu jaanaan kasiran.
wa bassa minhumaa rijaalan kathiran
Kasiran.
waaw, mooy am doom yu bari, doom yu góor yu bari ak doom yu jigéen.
wa ak doomu jigéen.
Lii tee am doom daal bu leen ko def.
Waaw góor. Wattaqullah, ragal leen yàlla te bàyyi loolu. Xam nga ittaqu rabbakum jeexalugul ne wattaqullah ci biir même ay ji. Ragal leen yàlla ci lu yàqu bokk, waaye ragal leen yàlla ci lu tee am njaboot. Te ngeen ragal it yàlla mi nga xam ne ragal li nga xam ne kon tasaaluna bihi mooy yàlla, wala arxaam akuk bokk. Moytu leen lu yàqu bokk cib sëy. Bari na ko wax cib sëy ba sëy ba yàqu, yàq na bokk ga.
Wallaay ndeysaan oustaz yàlla xam na ko. Sëy bu yàqu yàqaale mbokk ga.
Sëy bu yàqu yàqaale bokk ga. Te léeg-léeg genn kàddu jib rek yàqal nit ki, yàqam xelam, Sëy ba yàqu, bokk ga yàqu. Moo tax sunu borom bëgg bëgg ko fekke sëy ba bañ koy maye, bul ci wax lu koy yàq. Wa shukran ci laaj mba am solo boobu Omar Sy.
Masha Allah, masha Allah, am na solo lool.
Macha Allah, macha Allah.
Xam naa ne aaya la jooj moom waroon nañ ji def ci ay formation ak ay bind yu bari.
Ndeysaan,
Gannaaw moom la ñuy xutbaab sëy di message bu ñeel ñaari way dencante yi.
ndeysaan,
Moom dëgg-dëgg xam sens beeg orientation yi ci nekk am na solo.
am na solo. Ndeysaan,
Imaali.
Waaw, am na solo trop, wax dëgg yàlla. Te wax dëgg yàlla ma de amaat naa sax beneen dégg-dégg, ndax ragal yàlla gii ak ragal yàlla gële am na solo lool.
alhamdulillah.
La ragal yàlla ci lépp lu yàq sëy bi ak di yàq mbokk gi, ragal yàlla ci lépp luy ami doom, lépp luy tere am jom, loolu tam lu am solo de.
Waaw.
Jërëjëf.
Moo tax macha Allah, yéen yàlla defal te
Masha Allah.
Amin, amin.
Wallaay wallaay ndeysaan.
tawfiix itam ci ni nga koy wàmmatee. Su Mbàkke ku ci topp.
Abdou Aziz Dabbaax Diop.
Waaw, Oustaz Abdoul Aziz itam de moom moo ci topp ci laaj yooyu la rek ba léegi ñu ci laaj yooyu ajuma jee paase.
Yu ajuma la duus.
Waaw.
Waaw, laaj ma la dus, waaw, mu ngoog.
Waaw.
Mu ni ku jubu ci koorug naafila nu muy def?
Alhamdulillah, laaj bi am na solo. Alayhi salaatu salaam dafa jàngale woon ne ku juubu bum dog ak kooram, na continuer koor ga, ndax yàllaa ko lexal bu fekkee daa lekk, yàllaa ko naanal bu fekkee daa naan, wala yàllaa ko jox mu naan.
Naanal.
Kon nag na continuer koor ga, koor ga yàquwul. Loolu la yonent bi jàngale alayhi salaatu wasalaam.
Masha Allah.
Wa shukran. Moo xam ngàtt la, moo xam farata nag.
Dafa mel ne laajoon na itam ne xëy na koo xam ne gimiñam daa am yu ci nekk mu jàllale ko.
La raxee yooyu.
Waaw.
Waaw, bu fekkee daa am li ci nekk mu jàllale ko te yëg ni lii lu jàllale day yàqu koor. Bu dee nag poussière la wala saxar wala kiiw craie yooyu, ñu ko tuddati poussière u craie yooyu, su boobaa dañ koo baale.
Poussière yi ak crème.
D'accord, d'accord.
Dañ koo baale.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Ngoog, jaajëf Abdoul Aziz. Ki topp mooy Tafsir Ndiour ma kii Mbàkke.
Tafsir ñu ngi koy nuyu moom itam oustaz ñëw na sax tey jii du gàtt na.
Waaw, laaju keroog mi moom la amee, moom lay tey.
Indi laajam yi, indiwaat ko laaj yi nga xamante ne moom la laajoon keroog. Defe naa ñëwoon na ci suuratu Fatiha aaya 4, doon wax ne huwa alladi anzala zakinatahu fi qulubil muminin.
Ay kat.
Kon de mooy laaju tayam bi.
Moom la mooy laaju tey, moom la indiwaat oustaz.
Waaw, xam nga jamono moo ñëw, alayhi salaatu salaam ne saxaaba yi kaay leen ñu ànd, dama nama Màkka, ñu dem umra ji.
Ndeysaan.
Bu ñu ñëwee di umra si, waa Màkka ne du ngeen fi dugg, da ngeen noo bett. Ñu ne ñun xeex si wunu, aj si wunu, dañuy umra ji rek. Ñu ne du ngeen fi dugg de.
Tey waa Màkka ñoom it.
Waaw.
Banque lañu de.
Léegi nag Omar daal di tàmbalee tàng, ne yonent bi ñi ñoo leen ëpp doole, ñoo leen man, ñoo nu génne woon, nañ dugg duma leen tawaaf umra te ñibbi. Sunu borom nag bu sakina amut xeex dana am.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Léegi nag dafa bokk ci xéewal gu yàlla def, mooy mu wàcc sakina fi xulubil mu'minina.
Sakina. Est-ce que
Dal googu Oustaz Alioune nga xam ne daf ko wàcce ci jullit yi, moo leen may keroog xeex amut.
Ndeysaan.
waaw, ñu mën a supporter, am dënn bu yaatu, mën a waxtaanee fii.
Très bien. Loolu nag ci penc lu am solo la.
Dëgg la.
Moo tax kii wax luy dalal ku baax amu noonu, kii wax luy xam bu aw ay ku baaxut amu noonu.
Waaw.
Dëgg la.
Liyasdaadu imaanan ma imaanihim.
Maa
Moo tax sakina am solo lool. Yàlla wàcce ko ci yonent bi, wàcce ko fi xulubil muminina. Loolu la sunu borom di joxoñ foofu ci laayu ju am solo jooju.
Masha Allah. Jërëjëf. Jeneen laajam bi mu indiwaat ci suuratu Ali Imran, wala tahinu wala ta'zanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin.
Waaw, waaw, xam nga sunu borom léeg-léeg day wax dara sart ko ci in kuntum mu'minin. Wa nunazzil minal qur'aan maa huwa shifaa'un wa rahma.
Wa rahmatun lil mu'minin.
Gis nga, xam nga garab du faj ku ko gëmut.
Déedéet. Du ko faj de.
Waaw, alxuraan lu mën a mën a faj, lem lu mën a mën a faj, docteur lu mën a mën a faj, da ngay gëm rek.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la.
Boo gëmee rek moo kii la, mais boo gëm.
Boo gëmee da lay faj. Kero bi saaba yi demee ci dëkk, jaan màtt fa borom dëkk ba, monsieur le maire,
Waaw.
ñu wër wër yóbbu hôpital, lu ñu dugg ci sottiwut. Bi ñu gisee saaba yeeg ni ñu jekkeeg ni ñu solo ñoom seen, ñu am yaakaar ci ñoom.
Ndeysaan.
Ñu dañu am jaaxle lu xew, ñu naa monsieur le maire de la jaan màtt,
Ndeysaan.
xanaa yéen mu amul leen ci pexe? Ñu ne ah kay. Benn saaba yëkkati loo xam ne ah kay. Ñu ne ko lu ci sa pexe? Mu ne ah, sart bi de mooy da ngeen ñuy weexal.
Allahu akbar.
Ñu ne leen bu ngeen ko fajee day daañ leen weexal gétt gi ngeen seen di yéen moom lépp.
Laay weexalu gétt.
Waaw, moom nag nekk fa salali Muhammad, dafa dal Fatiha rek, mu jeex mu dalaat ko, mu jeex mu dalaat ko, ba muy laata àggal ñetti yoon ba rek waa ji ne tisio.
Dëgg la. Alfatiha.
Waaw,
Masha Allah.
ñu ne leen jël leen nag, jël leen, jël leen gétt gi, xar yi. Ñu jël ko ci yonent bi nag ne ko ñun dañoo amoon laaj, monsieur le maire la jaan màtt ci dëkk sàngam wala ca quartier sàngam, ñu mocc loo ñu ko, ñu mocc ko, wér na ba ñu jox ñu xar yii, ñu laaj ba xam xar yi daga naam déet. Yonent bi ne séddale leen ko te sédd ma,
Isan.
baatu te sédd ma, yëgal leen ne kon weexal dagan na, séddale leen ko
Te sedd
Te sedd ma.
te sédd ma. Waaye nag mu ne leen am naa beneen laaj. Mu ne ko luy sa laaj? Mu ne ko loo ko mocce?
C'est important.
Waaw. Mu ne ko alfaate. Mu ne ko men. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, ku la wax ne day mocc, muy dama ko gëm rek. Mu ne ko mu ngoog,
gëm ko rek.
gëm rek. Gëm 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 fa alfaatiha te kee bokkul ci diine ji, yóbbaale na gëm-gëmu mur ko ji mooma. Moo tax gëm lu am solo la.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax sunu borom loolu fii itam, wala tahinu wala tahzanu, yàlla neen bu leen fi lem ay faar,
Lem ay faar mooy.
bàyyi leen yërëmtalu gi, adduna yéena ko moom, pourquoi ngeen di seetaan?
Bu leen yambare.
Wala tahzanu antumul a'lawna, yéen a war di séddale, bëgg ñu leen di sédd.
Te est-ce que wallaay ndeysaan yàlla day bari na ci ñun.
Pare na ci noonu, waaye nun dañoo naqaree naab nag, ab ragal
Dëgg la, dëgg la. Wallaay, wallaay. Loolu dafa jafe.
ka naqaree naab.
Jafe. Waa ji nee na ñett yi kenn du ci am ndam.
Waaw
Naabu bu rabal, wala jayu bu ragal ak suuxat ma ak suuxat mbopp ak yafal màggat.
waaw, mbopp
Nee na
Wallaay de
doo ci kenn du ci am ndam.
kenn du ci am ndam.
ak faj ko nar a dee.
Waaw, ragal moom boo takkee bët yi xel mi gis.
Ndeysaan,
Wallaay wax nga dëgg.
Waaye yàlla motivé nañu ba tey.
walaay yàlla xam na ko.
Wallaay ndeysaan.
Yéen leen man bu leen ragal nangam lu leen wax na ko ndeysaan,
Ah
Dëgg la, dëgg la.
nuy gën di ragal rek.
waaw ndeysaan
Est-ce que macha allah.
Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Jërëjëf Oustaz Alioune, jërëjëf mbokk moomu di Tafsir Ndiour. Ki ci topp Imam Ali mooy Modou Astulo.
jërëjëf.
Biñ noppee keroog ci émission bi sax mi ngi message ne jot a dégg laajam bi. Ma ne ko dañ cee egsi gud woon, egsi nañ cee jàmm, bismillah.
Voilà moo agsi na ci ngoog. Jërëjëf Tafsir Ndiour Mour Asta, ñu ngi lay nuyu baax loo sant bee ko yàq rek. Oustaz Mour nee na léeg-léeg mu dégg naan diw baal na diw, diw baal nañu diw nangam nangam, léeg-léeg sax ñu ne ay grâce am na yooyu yëpp ñu naan diw baal na diw mun ndax est-ce que nit mën na baal ko ko tooñul?
Nit déedéet, waaye état mën naa baal ko ko tooñut. Nit yow mënoo baal ku tooñ Mbàkke si la, nga baal waa ji te Mbàkke si la baalu ko. Nit mënu ko, waaye am réew mën na ko.
État moom mën na baal, mën na baal ku ne ci kaso ba.
Waaw, xam nga fi ne mënoonoo jóge fii doomu fi nekk procureur ne kaay li wuyu ma, dara lañ ci mën.
Laa ilaha illallah. Wallahi oustaz, yàlla
Ah
Waaw, amin.
yàlla bu ko ci yàlla xiir. Waaw, yàlla nekkal ci li nga ne rek ñu ne ci li
Nu ñëw mu ne toog, mu ne ñu toog leen fii.
ah
sañ na ko, dégg naa.
moom doole ji bari na di te defuloo ko dara.
Waaw, loolu mooy tax mu mën a àtte.
Hii moom ko yàlla bu mu dégg.
Ak gisu bu ñu tribunal mu summi leen seen mbaxana yi.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
État yi sañ na jékki-jékki mu yàgg mu nangu sama ordinateur bi daal la koy jaay.
Ñëpp summi.
Ah état mi bari na doole kat.
Mooy
Ñoo ko jox de, suñ doole lañ boole jox ko pour mu sécuriser ñoo aar ñu.
waaw, très bien.
Cey hii jar nay wax naa
Donc nit mën nañoo tooñante, état jóg baale benn, mu ne dafa def gracier wala amnistie wala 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 wala. Mu am yoo xam ne bu fekkee ci mbirum alal ak ñoom seen yooyu, moom mën na laa baal jëmmi baal ji, alal ja nekk fa nag moom.
mu fay alal ji.
Waaw, moom man moo peut-être mën naa fay alal ji peut-être, waaye daal am na yooyu nag la koy baal, la des nag toog fa, ndax loolu seeni loi la ñoom ci seen biir.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ci
Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Wallaay, ndax dañuy am yi ñu tuddee wane ne lii moom loi bi la, moom sa digganteeg réew mi la, lii sa digganteeg waa ji la.
Jeex na tàkk.
Léeg-léeg am na ci yoo xam ne tubaarkàlla la.
est-ce que jar na waxtaane nag.
Ah
Waaw, jar na waxtaane bu ko defee nu gën a moytu.
Waaw,
waaw.
Mu ngoog ndax boo yenn seen léeg-léeg di tooñ te du xam dëgëreem li mu tooñ lu mu wala du xam tam yemuwaayam.
ndeysaan ndeysaan, jar naa xàmmee lool.
Mu ngoog jar na xàmmee.
Ndeysaan.
Alhamdulillah.
Jërëjëf Mour Asta loo bi, jërëjëf Ousmane Fall moo tëb Mbàkke Espagne.
Ousmane moo mujjoon ci ñu dugg keroog.
Waaw.
Moom de Oustaz nee na daa am ndeysaan ku faatu foofa. Mu dem nag ca rob ba taxaw, yaakaar ne dañuy rob, mu jékki-jékki gis ñu génnee biteel wala ab doom daal. Ndekete yoon mbaay néew ba dañ koo lakk. Mu ne nag loolu Oustaz lu ci lislaam wax?
Waaw, xam nga lislaam sëñ Mbàkke dafa waxoon ne ku bokkulul diine bu faatoo tàqalikoo ngeen.
Dëgg la.
Koo bokkulul diine, bu faatoo tàqalikoo ngeen.
Kon jarul woon dem.
Ndax bi mu faatoo ñaanal gaag, sang gaag, sang gaag, jule gaag, denc ga, léegi ci seen aqida la wéeru.
Jullee bi.
Te yow sa aqida daf laa wax ne moom bu faatoo rek taxawal fii. Su taxawoon foofu nag doo àgg ci lakk gi.
Dëgg la, dëgg la de.
Kon warul woon ñooxu.
Déedéet, Da ngay ànd ak ci àdduna, bokk leen diine, faatu na, bokk leen opérateur, mënoo ko may crédit.
Ah, kon réseau yi duñu.
Non, non, du jàll, du ngeen mayante.
Du ngeen mayante. Bi mu faatoo moom seen relation jeex na yaa ak moom.
Très bien.
Waaw, bàyyi ko ki mbokkam ñu defe ko nañ koy def.
Même bu doon jëkkëru jabar
Laa ilaaha illallah.
Ah,
te fekk jëkkër jaa ngi fii, xam nga jabar jaa ngi fii, jëkkër jaa ngi fii, faatu na, relation yi jeex.
Kon oustaz, ab julit wërta dem ci robu ku dul julit.
Déedéet, mën naa dem nag jaale ji, sigi leen digal, sigi leen sala te dem ñibbi.
Jaale ji. Waaw, ñu ngi leen di masawu dem ñibbi.
Ok, wa shukran.
Lu mat a am, lu mat a bàyyi xel la. Ñun dañuy dem ak ay sentiment ba gën a bëgg sentiment borom bi te demeewut noonu nii nag.
Lu mat a bàyyi xel.
Moom kay am naa sax moom bu woon ak mbir rajo dinaa laaj woon, waaye nag tabarkàlla
Ah,
Baax na, hors antenne.
naa bàyyi mu sedd.
kon kay
Naa la ko laaj orante. Dama waaw dama wàcc ga.
lii de mooy sama mbaam ma daa réer, ku ko koo gis may naa la ko.
88 628 98 98 lundi ak mardi ngeen bés deux
Waaw, yow foofu laa lay woo, ñu bës deux.
Waaw, foofa de
Boobu naa la woo.
8 heures 10 heures maa ngi la fay xaar.
foofa la ñu ngun ngune.
Foofu lay naa la woo ndax daal jaaxal dama trop daal.
Ba demee foofa nga ngun nguni. Ah waaw, am na solo.
Ayca,
Jërëjëf. Waaw,
Ñooñu mooy laaj yi fi jaaroon ima li ay bis gee ñu génn.
ay bisire tubaarkallaahu bébé nami maag ñooñu moom jotoon nañ ko waxtaane. Kii topp tey nag ki nga xam ne moo jëkk jaar ci buum gi bàyyi daam taal nag xaw ma mbaa jàmmalo ndax moom daawoon dugg waaye tey gisuñu ko.
Dañ koo burle.
Dañ koo buurle, dañ laa yoxoo su bàyyi daam.
Waaw waaw,
Kon nag ñu lay xaar ajuma jëlee. Madame Diallo Mbacke sa xarit bi.
maa ngi koy nuyu sama jigéen boobu Jàllo.
Madame Diallo tey moo jëkk dugg.
Ndeysaan.
Oustaz, madame Diallo day ginnaaw nuyoo ak ziar yi mu njëkk mu ni ndax nekk ak nit te jubluwu la, maanaam daal yaa ak moom daal seen diggante neexul, mu ni day wax dañu lay bëgg a laaj ci wàllu tongoo, ndax mën ko bàyyi tout tranquillement maanu ci affaire am.
jërëjëf, laaj bi am na solo. Ab julit du tongoo kub julit li fekk pexe ngi am.
Ndeysaan.
Ab julit du tongoo kub julit li fekk pexe ngi am.
Li fekk pexe
Seytaane ba sañoon nag ñëpp tongoo.
wallahi.
Moo tax kon su boobaa ki lay jéem a tongoo bul ko jéem a tongoo. Sil man qataaka la hadis boo waxoon, wa ahsin ila man asaa ilayka wa qulil haq.
Waaw, kaana ala nafsika.
Kon su boobaa ki nga nekkal mu tong la, defal say yëngutu yëpp, dee ko nuyu na nga ko daan nuyoo, dee ko ñuuxu na nga ko daan ñuuxoo. Bu la yemloo fenn nag nga xam ne léegi pexe amut, boo fa yemee amutoo beneen daan insha allah. Wa shukran. Waaye nag
Mais sax booy nuyu ko dul fay nag.
waaw, da nga ko nuyu ba muy ñetti yoon ba ñeent nga door a sañ téye sa bopp.
Waaw, maanaam boo ko nuyoo ñetti yoon fayu la.
Waaw, parce que léeg-léeg nga nuyu nit, li tax fayu la merut, peut-être daf laa déggut, peut-être nangam nangam, may ko deuxième chance.
Waaw waaw, am na lu xew. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Deuxième chance yi neel ah xam naa daf maa déggut rek
Ba troisième.
ba troisième. Bu troisième nag da nga xam ne kon kii dégg na la, daf laa fayut.
Dëgg la, dëgg la. Ni mu wax léegi oustaz, nga xam ne xëy na ab xuloo mën naa bañ am, waaye dafa gis ne kooku daal jubuwu ko, maanaam koo xamante ne tey fu mu yendu sab der yàqu fa, léeg-léeg ñu wax ne la nangam moo la ko wax, nga yëg ne kii am na lu dox sa digganteeg moom ci ak mbañeel ak eeneel. Moom lay laaj ne maslaha, ndax maslaha ak kooku du doon ak nifaax wala nan la war a def?
Déedéet, du doon nifaaq, ndax ak naafiq moom du dugg foofu. Nit ñi nag ñeme nañ loolu naafiq.
Waaw, gaaw ñeen.
Waaw, diw naa feq nga.
Jamono ji da ngay dégg ko ne kuuxut nangam naafiq nga, loolu jee su ko wax, loolu ëpp na di wax.
Dëgg la de, dëgg la de, wallahi
Hypocrite
Déedéet,
wallahi, dañ koy jiiñ nit ñi lu bari de moom.
loolu noonu, loolu kenn du ko wax. Yow li ngay wax, yow wax ko rek.
gaaw nañ ko wax de.
La kee di wax bàyyi ko moom wax ko.
Mais kooku nan lay def ak kooku kon?
Ni muy def ak moom mooy ki nga xam ne daf laa jubuwul. Suñu Cheikh Mbacke nee na del def ci moom ba mu jubul rek.
Ah, sax ñooñu ay sang lañ de.
Ah waaw, déet,
Wallaay, waaw, ñoom la ñu roy loo nag.
très bien.
Ah waaye yow itam baal li ngay wax.
Ah waaw,
Loolu la suñu Sall doon tere.
kenn diw kenn mënta mel ne moom.
Diw kenn mënta mel ni moom. Mu ne bu leen di ko wax day tax ngeen yem rek.
Waaw, ah dëgg la de, dëgg la de,
Ndeysaan,
Donc loolu ngay def rek.
wallaay.
Kii daal jubul wala jéem ko jubu ba xam rek.
di ko nuyu rek.
Jenn waaye nee na yonent bi laa gënoon a bañ ci màkk,
Ndeysaan,
Allahu akbar.
waaye mujj moom laa gën a bëgg ci màkk.
wallaay ndeysaan.
Ñu ne ko lu xew? Mu ne daf may jox ba mu xëy bëgg ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan,
Est-ce que
Fu ñu ne Muhammad mu ne ah kooku nangam nangam teg cee baatam.
loolu du corruption? Ah, xam ne kii dalaa kii nga di ko kii ak yooyu, nga koy peeg ak yooyu.
Déedéet, déedéet, corruption mooy kii dañ ko sant lu muy def te defu ko, nga ñëw di ko jël ak jàmbur pour mu def ko.
da nga nooyee xol bi daal.
D'accord.
Mu ngi mel ni tey ñu toog fii suñu caméraman bi Ñu di ko def loo ab liggéey.
Waaw.
Léegi nag ñu liggéey bi fii lay tàmbalee, fii lay yem. Mu bëgg ñu bëgg mu def ci leneen lu ci bokkut, ñu am luñ ko jox.
Waaw, ñu am luñ ko jox.
Mooy àqi jàmbur ngay jënd, ki nangu ko moom tam àqi jàmbur lay jaay.
Dëgg la, dëgg la,
Kii nag moom su fekkee dafa ñëw tahaadu tahaabu.
dëgg la. Damaa dégg maire yi di ko wax, moo tax ma laaj ko.
Waaw kay,
Maire yoo xamante ne dañuy jékki-jékki dikkale kenn rek te du la def dara, mu yàkkal la nga naan daf may jéem a koromp di.
waaw de ëpp naa def.
Moom may wax mu naan daf may xottil, daf may koromp di. Nga xam ne moom daa fasut yéene rek, moom loo mocc mocc mu gën a jàgg rek.
Déedéet, mu nga seytaane léegi, seytaane mooy liggéey foofu, mooy liggéey foofu.
Am na ñoo xam ne seytaane moom ku garaaw la, oustaz.
Est-ce que
Wa shukran.
Ayca.
wallaay ndeysaan. Ah, en tout cas am saa si moom diggante bi dana kéemaan moom. Waaye nag bëreeg sa xol rek moo la ci mën a génne.
Waaw, ah doo ba ak it bañ a tabax sa xol ne kii jubu na ma rek ak kii jubuwuma, jàpp ne ñëpp la jubu rek.
Waaw, bëreeg sa waaw rek.
Waaw kay, góor.
Waaw, jàpp ne ñëpp la jubu, peut-être da ngeen a am lu ngeen déggoowul rek, mais bu loolu dañee ngeen nekkaati gaayen.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mais tiwut ah.
Mu ngoog, jërëjëf madame Diallo, ñu ma madame Aïdara ak madame Mbacke ak madame Ndiaye, suñu jigéen yooyu nga xam ne ñu ngi foofu ak xaritu oustaz bi, directeur, waa directeur Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye.
Waaw, kii ci directeur ah Ndiaye mooy directeur foofu.
Waaw, mooy directeur ba.
D'accord, ñu ngi koy nuyu.
Ak sunu mbokki gendarme yaag ñu ne ca guy ga ak garab ga.
Ndeysaan.
Alxasan Ndiaye moo ci topp Mbaaba Mbacke.
Ayca, Alxasan di ñu ngi koy nuyu oustaz, moom nee na kaaraange lay wax, maanaam daal loo xamante ni mooy aar ab jullit la bëggoon nga ñëwal ko ci.
Jërëjëf. Waaw, loolu de moom ki yàlla yónni woon
Sallallahu alayhi wa sallam.
daf noo jàngal yu bare bare bari pour aaru. Am na fi ñu ko dajale tudde ko xisnul muslim. Bu dee sa alal mu ne nii koy aar, bu dee sa jëm ji mu ne nii koy aar, bu dee kër gi lii lay aar, bu dee njaboot gi lii lay aar. Da koo jàngale jàngale roq su ne jàngal na ko. Benn bis dañoo jékki-jékki ne ah kër diwa ngay lakk, mu ne ah ba mu xëyee di waxoon baat sàngam.
Waaw, kër ga du lakk.
Ah très bien.
Est-ce que
Donc yooyu mi ngi ci téere yi, sunna yi pour aar.
dëgg la, dëgg la.
Bokk na ci liy aar nag alalu nit mu bokkoo ki bokkam.
Mu bokk alal ji ak i mbokkam.
Bokk sa alal ak say bokk day tax alal ji aaru.
Allahu akbar. Cey cey.
Ndax kenn du lekk sa alal mën cee dugal gémmiñam. Ku ñam ci sa alal rek mucc nga ci moom.
Dëgg la de.
Waxuma nag ñam yi 10 dërëm ak 20 ak ñoom seen wala toggi añ woo leen.
Waaw waaw, ah du noonu.
Déedéet, déedéet, da ngay faj seen soxla yi, fajaat seen soxla yi, lu ñu la mën di wax du la dal.
Waaw, dëgg la. Nga mucc ci seen balaa làmmiñ ak seeni cat ak seeni nangam.
Waaw, inna balawnahum kama balawna ashaabal janna.
Waaw, asxaabal janna loolaa leen ko yóbbee, bëgg koo lekk ñoom dong.
Bëgg ko lekk ñoom dong la. Wa shukran ci
Macha allah,
Wallaay ndeysaan ndeysaan.
laaj bi am solo bi.
am na solo, jërëjëf Alxasan Njaay. Ki ci topp Tafsir Mbodj, moom laajam bi jàll na, da koo indi woon indiwaat ko.
Waaw, moom jàll na toog si mbokk ñu
Ki ci topp Imaam Ali mooy séeréer ba, o fogole séeréer Cheikh Tidiane Diatta.
waaw. Saxte fogole séeréer in way simna nuun paaxo e ngidma nuun. Laajam bi nee na oustaz, lan mooy àtteb sàcc bisu yomal xiyaam?
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Sàcc ci àdduna dañuy dagg loxoom. Yowmal xiyaam bu fekkee dagguñoo loxoom fii nag mooy day delloo lam sàccoon.
Ndeysaan.
Ah
Waaw,
Tey
tey
dafa sàcc lu mat 11 000 francs jëm kaw. 11 000 francs jëm kaw.
11 000. Waaw,
Xiif taxut, jaaxle taxut, mar taxut, bor yu mënta fay taxut.
faju taxul.
Maanaam daal daañu def enquête ba xam. Bu defee enquête gis ni kii dafa am fili mu sàcc rek, ñu dagg loxoom.
fili mu sàcc kay.
Bu dee yomal xiyaam nag fi comme dagguñu fi loxoom, lam sàccoon lay indi. Yonent bi noonu saaba yi yéen ngi toog, mu ne waaw, waaye leen góor toog leen de, waaye na ngeen ma dimbali rikk waay bu ñëw yomal xiyaam mu seen kenn ci yéen mu gàddum xar, xar may meem ca ndodd ma.
Billaahi, mooy sàcckatu xar yi.
Waaw, waman yaxlul.
Waa yati bi ma xalla
Oustaz,
Wax naa keroog ma ne waaw, ñi jël xaalisu am réew, ah nga jël ko dem yomal xiyaam ñu def ko ci saako ay franc CFA.
yenum xar. Waaw waaw
Xam naa ko jël 50 000 xëy na mu woyof, waaye gàddu milliard sëñ Mbàkke dox 400 at
waaw. C'est ah, allahu akbar.
fu mu jëm?
ardul mahshar,
La ilaha illallah. Ay nun fu nu jëm?
dox ba mu yàgg, dox bi yàgg lool. Sunu borom ne malaaka yi waqifuhum,
Wallaay ndeysaan.
La ilaha illallah. Taxawal leen.
taxawale leen, nañ taxaw. Ñu taxaw fa yeneen 400 at.
Allahu akbar.
Subhanallah.
Malaaka yi mujj naan waaw lu xew, ñu ne innahum mas'ulun.
Te biñ taxawee ñi ngi yenu seeni kii, seeni bagage, seeni ëmb.
Kenn ku ne la nga sàccoon yaa ngi ko yenu.
Ci waajile.
Ñee yenu ay carcasse, ñee yenu ay radiateur, Ñu yenu ay garde couplement.
Batterie. Sama batterie
Ñu ba sa batterie oto ba.
Sa batterie oto, ah, dañ ko jëloon. Kooku li muy yenu du diis batterie oto.
Ñi yenu ay portable.
Portable, waaw, portable yi moom dana bari nag. Muy sone nag ndax waajee ci doon woote.
Cettt,
Portable bi sone te doo am ndigalu dekku. Tingi lingi lingi ling.
Ñi yenu ay ordinateur.
Oustaz, ñiy sàcc terrain nag ak luubal suufu jàmbur yi.
Bat ñi sàcc terrain dañ koy gas.
Waaw.
Ba fa suuf sa yem ñu dindi ko def ko ci saako sëf ko ko.
Déet, kon dañuy pàcc de oustaz.
Waaw, déedéet, foofu kenn du pàcc de.
Ah déet, suuf si ñeena ko boo ko sëfee ni day pàcc.
Déedéet, du pàcc sëñ Mbàkke.
Dañ koy amortir ba mu toll ak yow rek.
Laay la dangaa def niñ toll nii buñ toll nii
Mu gis gan.
Ah, dañ ñuy tëggaat bañ attan ko.
da ngay gis koo xam ne kii ni building communal lay toll.
Laa ilaha illallah.
Kenn nit ku toll ni building communal. Kooku la malaaka yi mën a gàdd ab bol bi tel mu yëg ni jëngi taxawaat.
Waaw.
Waaye buñ tolloo nii kay
Wax nga dëgg oustaz. Waaw kay, man kay looloo ma jaaxal. Ndax kon dañuy pàcc.
Laa ilaha illallah. Siit tit tit oustaz ordinateur yi waaye boo jékki-jékki seen waa ji rek.
Billaahi, seen waa ji yenu ko di gëlës gëlës yi ñëw.
ma ma nga ne ma ne sunu ba bien sûr sama bos la.
Xam naa yow sax doo yow kay bala nga ko wax sénégalais yi ci boppam ñoo ñu ko ay waaye waajaa ngi nii. Kooku moom gàcce dina ko rey.
Seet moo gis nga mbokk yi, yàlla xam na ne yomal xiyaam.
Billaahi. Ndeysaan.
Non, li wolof naan yuuxu dana jib fuñ ko foogewul.
Wallahi oustaz. Fuñ ko foogewul. Dëgg la de oustaz.
Billaahi.
Wallahi.
Xam nga ne jël alal li réew mi yomal xiyaam ñu def la ko ci saako nga gàddu.
Billaahi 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 billaahi.
Ñun daal loolu.
Ak luñ la tagg-tagg ci àdduna ak luñ la kañ-kañ ci def katu lu baax.
Wala nga yenuy dàll.
Ah oustaz. Boobu bor neexut a fay.
Parce que dàll jàkk yaa ko daan jël.
Daal di jàkk yi.
Yaa ko moo ko daan jël.
Oustaz ñooñu moom vraiment jar nañu rey.
Loolu ni may rusee ci jàkke yeeg yooyu léeg-léeg.
Vraiment.
Waaw, ñëw ci jàkke ñi waa julli ñu naan xool leen seeni dàll bu baax. Te ñun ñu jaamu si yàlla ñun.
Waaw.
Kenn raxuñu.
Ak télé seen poche.
Ah, man di jaaxle naa rek. Suñ mbir ñun compliqué na.
Yàlla na yàlla dimbali.
Kenn musu ko gis.
Waaw, suñ mbir dañuy kii rek waaye neexuta rek la de. Ay ca oustaz Alioune.
Aywa CS Diatta, jërëjëf Diatta ke Bachirou Kébé Mbacke.
Indiwut lab laaj daa mel ne.
Waaw, moom dafa ne ay siyaaram rek ñu kii Malick Sall ci topp.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax sëñ Malick Sall oustaz borom yoon wi. De tegaat na ci ay njàmbat yu bari.
Waaw.
Ndax réew mi ak ni mu bindoo ak yi muy junj noonu te ñu xam ko.
Ak liggéey bu yàgg ba.
Ak liggéey bu yàgg ba. Macha allah. Nee na dafa déggoon ci wàllu julli ñu ne ginnaaw tàkkusaan kenn du ci naafila. Moom sax dafa wax ne dafa déggoon ñu ne kenn du ci julli genn julli. Mu gis nag ñu ciy waajal ab néew ak di ko ci taxawoo ak di ko ci ñaanal. Muy laaj ba xam nag loolu nan la ko lislaam gisee.
Jërëjëf. Laaj bi la am na solo lool Xaaji Malick Sall. Caameen tabaarkalla te nekk ci Italie.
Ndeysaan.
Ñu fi ñëwee sol na dàllam ba ñëw ba ca kër ga.
Ah, def na lu rafet.
Ndax nee na ma yaa ñëwoon sama kër kon damay ñëw sa kër.
Def na lu rafet,
Ndeysaan.
Waaw, ndax man tam ma demee Njaambur damaa dem ba ca kër ga mayit
def na lu rafet. Def na lu rafet.
Waaw, nuyu ko.
du dëgg.
Sàll.
Ndeysaan.
Xam nga penc mi danoo nekkoon ci mas abu tudd mas abu imaamu Malik. Di jàng ci alxuraan benn riwaaya. Di jàng ci fiq téere sàngam téere sàngam téere sàngam. Di jàng ci grammaire téere sàngam téere sàngam. Ñu jékki-jékki frontières yi ubbeeku.
Ubbeeku, dëgg la de.
Xam-xam yi di ñëw. Léegi nag bu xam-xam yi ñëwee ñu tënku ci mas abu imaam Malik, ñoom dañ ko tënk ba léegi. Mooy ginnaaw julli tàkkusaan ba timis wala ba jant bi so duñ fi julli. Léegi nag yeneen ma bi naan bu fekkee julli gi daa am sabab, commentaire yooyu nag la ci nit ñi def ba léegi nag bëgg a dugal ci kaw léegi nan fa julli.
Ah.
Waaye bu yonent bi aaya heure ñuy julli, heure yooyu daf ko aay woon, heure sàngam bu leen jullee seen néew bu leen ko ci rob, heure sàngam bu leen jullee seen néew bu leen ko ci rob. Def na ci ñetti heure.
Ndeysaan.
Am na ci jamono yoo xam ne karaaha tahrimiya la, dem ba ci karaaha tanzihiya. Donc su boobaa loolu li gën mooy fexe ba loolu amoon te mooy yonent bi aaya na ñu jul tàkkusaan ba noppi di julli. Mënees naa jullee néew bi te duñ julli tàkkusaan. Waaye nag nan ko denc ba jul tàkkusaan ba noppi door koo def. Su boobaa ña ngay walbati lu amoon.
Dëgg la.
Looloo ko jaaxal ci mu naan la woon démb ak li woon tey.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Léeg-léeg ubbeeku geeg masala yu yaatu yi tax na nit di dégg lu mu daanu dégg.
Ret tabaarkàlla.
Nekkoon na ci téere yi waaye comme dañoo tënku woon ci am mësëb te yem ci ñaare loolu ma des na ko bañ a dégg.
Waaw.
Waaw, loolu am na solo.
Yàlla rek wóor. Wallaay ndeysaan. Wa shukran.
Imaam li loolu mooy laaju mbokk mi di alxaaji Malick Sall. Ki ci topp mooy sëñ Pape Mor Diaw, président site Diaspora.
Waaw kañ sëñ Pape Mor Diaw moom tam de lu mu wax Mbàkke.
Waaw, moom de ci alquranul karim la dem ak ñun, defe naa ci suratu al Isra aaya 68.
Di tolloog fi borom bi di waxe afa amintum an yaxsifa bikum jaanibal barri aw yursila alaykum xaasiba thumma la tajidu lakum wakila.
Doo est-ce que doo dellu ginnaaw ci walaw shi'na
Waaw.
Ayca
la dhahab ngoog
Wala la nashabanna maa ilaykum aaya sant yi.
ay 68.
ay sant bi noonu la de ngoog foofu la ñëwoon sëñ Mbàkke. Borom bi ay sant bi ngeen wax ne
Waaw, kon moom daa wax numéro 68 ba pare jàng aaya bu dul 68,
Moom daa
waaw kay
waaye li ma jàng nii 68 la.
moom 70 la woon sa moom.
Waaw, ayca
waaw walaw shi'na daal dégg naa ko ci.
ayca bismillah.
Mooy sunu borom moo ne yonent bi li ma la yor, li ma la jox su ma neexoon ma nangu ko. Li ma la jox su ma neexoon ma nangu ko.
Su ma neexoon ma nangu.
Te it su ma ko nangu woon amoo mbokk mooy da foqate ko delloo si la ko. Mooy ay 86.
86 est-ce que
Allahu akbar.
Walaw shi'na la nadhabanna billazi awhayna ilayka.
ndeysaan.
Li ma la wax yu lépp su ma neexoon nangu lépp.
Allahu akbar.
Waaw te it léeg-léeg gis ko mokkal alxuraan ba mu yàgg yàlla nangu ko.
Wallaay oustaz, ndaw lu metti
Ah waaw kay
Dootu man dara.
looloo ngi am.
lu lañ tudde fëtt.
Fët, waaw, fët moom waaw.
Moo tax ñu ne bu leen gëj ci bind bi, ndax alxuraan ki ko moom muy borom bi daf koo soxla.
Téere
Boo ci gisee da ko rocci ndànk nga jékki-jékki songu saar doo dem.
dëgg la de wallahi, naan mokkaloon naa.
Jeex na. Mokkaloon nag ba may gone.
Waaw,
Defe naa dégg ngeen ko seen Cheikh doon nettali. Ana ko fi jóge Tiwaawan rek mu ne man.
wax nga dëgg,
Ñu ne ko doxal ñu barkeelu. Mu jàng faate mu jeex mu dal wasamaayu taarix munta dem.
tey mu neex de.
Sëñ Cheikh na bu ne in kullu nafsin lamaa daan ne xaafisun xaafisun. Nee na mbooloo mi defe ne lu lañ ko war a waxe ñoom tam ñu ne xaafi.
Oh, da caa yàgg ca xaafisun ja
Mbooloo toppate rek.
mbooro mi di awu.
Waaw. Sëñ Cheikh nee na am na kum daan xulool ca daara ja. Ku ne naan sa morom mënoo xamoo.
Ndeysaan.
Kookaa ko gàgganti. Ne ko fël yan suru.
Oh,
Ah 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 ah. Moom itam fa la dugg de.
Waaw. Sëñ Cheikh nee na waa ji daal di xam ne kon fël yan suru moo ci tege. Mu daal di jàng ba jeexal naka mu sëlma rek song ko.
song ko ne ko lan?
Kenn waxuñu suñu.
Ne ko fël yan suru kenn du ko wax. C'est-à-dire xam nga ko xuloo boon ca daara ja.
Waaw.
Góor gi jàpp na ne su ko bàyyee noonu ca lay do xeeb ko ba faw. Mu ne ko fël yan suru kenn du ko wax. Dégg nga kooku ne ko da nga cee jot.
Da nga cee jot mos. Ah, yow mu dimbali la nga naan ay.
Mu jël si ne ko ah lay wax nga dëgg bi ma cee.
Day dama caa jot.
Waaye loolu li ko war mooy dafa gëj ci def caa gëj. Moo tax alxuraan ñi ko am xam ko te mokkal ko duñ ci gëj.
Déedéet, déedéet.
Weer wu jot ñu wàcc ko. Bu yéexee ba yeex weer wu jot na wàcc. Ñaari isi par jour, ñaari isi par jour. Su ko defee fu ñu la fëgg mën ngaa dem.
Dëgg la de.
Waaye lu ko mooy rek walaw shi'naa la nashabanna billazi awhaynaa ilayka. Su ma neexoon li ma la jox lépp ma nangu ko.
Wallahi ndeysaan. Allahu akbar. Cey sama borom.
Summa laa tajidu laka bihi alaynaa wakiila. Te doo am sa menn mbokk mu ñëw foqarti comme ci man dellu si la ko.
Ndeysaan wallahi oustaz, léeg-léeg nit amoon dara ba di ko ñàkk, nu ne dana ko def di ko gën a ñàkk.
Ndeysaan waaw
Cey sama borom.
Waaw lay ndeysaan.
ci sama borom. Waaw moom kay laaj ko commerçant buy daanu,
Kenn musu koo gis daal. Ndeysaan.
laaj ko commerçant buy daanu wala transporteur buy daanu.
Ndeysaan.
Lay ndeysaan. Léegi daal sëñ Abdou Aziz ndeysaan alami daana nettali mu ni benn risaar bu amul xaalis. Mu xëy jox soxna si muy dem marché wax safar bi na ko yóbbu mu dugg di ñeneen dema dem ba commencé daanu nag.
Ndeysaan
Léegi bu ñu koy laaj dépense sax muy taqale.
Ndeysaan.
Dema dem ba taqale gi sax sotteetul.
Ndeysaan.
Léegi bu ko jëgee jabar ci laajee dépense mun ko kaay kaay nettali ma temps ma yore xaalis nan laa la ko daan joxe.
Oh, ndeysaan.
Ñenn ko non ma yeewu sangu solu xam nga taxaw ci bunt bi nii nga ne mun ko fa sawa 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 sawa.
Ndeysaan. Ndeysaan. Loolu maam di ko fàttaliku gi moo ko neex.
waaw
Moom moo ci neex ndeysaan.
Ndeysaan. Et puis soxna si sax mën na cee jàngale ne kon da koo yuru tey mu far ko muñal, ndax daan naa ko def daal.
Waaw voilà loolu rek lépp la. Waaw daan naa ko def.
ndeysaan
Daan naa ko def, dafay nekkul tey.
Kay fàttali bi ma koy man di la jox noonu daan def.
Ah, mooy fàttalikul yooya.
ndeysaan ndeysaan.
Ah ma ngoog.
Waaw, kooku ku garaaw la.
Ndeysaan. Sëñ Abdou yàlla na yàlla loolu leen gërëm moom.
Jërëjëf.
Amin amin.
Loolooy laaju Pape Mor Diaw. Ki ci topp imaam li mooy Balla Asiru.
Waaw Oustaz Balla Assirou moom tam soriwul foofu surtout Israël laaj moom mi ngi départ AN 9 moom tam
Tey de gaa yi mu Israël rek.
Waaw Isra, waaw loolu laa doon ree léegi sax de, ndax li ñëw ci Isra dafa bari lool, macha allah.
Waaw waaw.
dafa bari trop ma ngoog. Donc fi ñu wax nii suñu doon ne inna hadha al quran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru muminina allazina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira.
Ndeysaan. Inna hadha al quran ca gàngu sëñ Mbàkke ga sëñ Jaase
Ndeysaan, sëñ Jaase Géey. Ndeysaan,
Ndeysaan.
mi ngi lay nuyu.
maa ngi koy fay baax di ko siyaar.
Inna hadha al quran,
Yahdi.
alquran ji Inna li wóor mooy haasa alquraani alquran alquraana alquran ji.
Ndeysaan.
Dégg nga, alquran ji mooy borom njàng mu bari nii. Alquran mooy téere boo xam ne li koy jàng moo ëpp liy jàng yeneen téere yi.
Dëgg la.
Allahu.
Ay lecteur.
Waaw, mooy lu bari lu bari ñu koy jàng.
Très bien. Tey fi ne suñ doon def sondage, moom alquran li koy jàng jàngul benn téere.
Waaw. Jàngut benn téere. Wallaay oustaz, li ko mokkal mokkalu benn téere.
Waaw, téere bi Abdoulaye Coulibaly bi fi nekk nii, am na ñooñu namm nañ ko.
Ndeysaan. Wallaay, fàtte naa titre ba sax.
Fàtte nañu ko.
Cheikh Yérim Seck noonu, keneen
Ndeysaan.
Waaw, ndeysaan ndeysaan.
noonu. Waaye alxuraan ji moom bët bu set muy gën di saf, di gën di neex, ñu koy gën di bëgg.
Shit. Ndeysaan.
Inna haadha alqur'ana, ñu ne waaw, mu ne yahdi lillati hiya aqwam. Fu mu teg nit moo gën fa mu ko tegul.
Ndeysaan.
Est-ce que
Yahdi lillati hiya aqwam.
Lillati hiya aqwam. Allah.
la ilaha illallah.
Fu nit tege bu dugg ci alxuraan mu teg ko fu gën fa mu tege woon.
Ndeysaan. Cey alquran.
Waaw, nu nit mel bu tegee loxo alxuraan, alxuraan melal ko nu gën na meloon.
Cey. Wallaay ndeysaan. Cey waajile.
Ku dem daara ji boo del seetaan say bokk.
Dëgg la. Dëgg la.
Ah.
Waaw, waxuma demantu de, waaye ku dem daara ji del si tana say bokk.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la de.
Inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
Yahdi lil.
Demal ci penc sunu mag ñi, penc moo dem la fa nekk alxuraan.
Waaw, dañ fay tudd kas néew.
Waaw,
Alxuraan la de.
dégg ngeen mbër mi wax taq ci ripp, nu mu tudd?
Waaw, Tapha Tine la.
Tapha Tine.
Mooy suñ mbër ñun waa Bawal.
Waaw, ñun waa Bawol Bawol wala yéen waa Bawol.
Ñun waa Bawal.
Ah, daara ji de bëgg na taq ci ripp.
Wallaay.
Alxuraan taq ci ripp bëgg na ko de.
Taq ci rip.
Ku ci taq ripp, ku la gis xam ne taq nga ci ripp.
Ah.
Oustaz, daara ji nuñ ciy taq rip?
Ni ci taq ripp mooy alxuraan day nekk programme am, nekk ay jikkoom, nekk ay tereem, nekk ay digleem, mu ci xëyee ko gont, lu mu am def ca.
Nekk fréquentation.
Dëgg la.
Kooko taq na ci ripp.
Allahu akbar, wallaay ndeysaan.
Wallaay oustaz, ku yebu taq ci ripp de kon.
Waaw, ba demee Màkka, Jabal Nuur moo taq ripp ci alxuraan,
Ay, ku ci taq ripp.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, ma nga fa de, ñu koy siyaaree ko xool.
nit ñaa ngi ko di ziyaare. Am déet?
Wallaay ndeysaan.
Laylatul qadri moo taq ripp ci alxuraan, bu ñëwee kenn nelaw.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Alayhi salaatu salaam taq ripp ci alxuraan.
Dëgg la.
Am déet? Weeru koor taq ripp ci alxuraan.
Wallaay tigi.
Nga ñëw ci suñu yooyu mag ñëpp taq ci ripp ci alxuraan,
Taq ci ripp, nga xam ne yemoo ci taq, waaye da ngaa àgg ba ca ripp ja.
da caa taq ci ripp.
Ce la ilaha illallah.
Waaw, inna haadha alqur'ana
Oh tot ustaz.
Yahdi.
yahdi lillati hiya aqwam.
Ndeysaan.
Benn, wa yubashshira al mu'minin. Ku ko gëm ci mbégte ngay dund.
Ndeysaan.
Masha Allah.
Wa yubashshira al mu'minin,
Ndeysaan.
Masha Allah. Masha Allah.
ñi gëm alxuraan.
Ndeysaan.
Parce que Oustaz Alioune, ki gëm alxuraan ba fab doomam def ca, fàtte ne def na ko ca, muy métti di naqaree ko def yëf nga ne ca, bu ñëwaatee nga xam.
Wallaay oustaz.
Nday bu ñëwaatee sa xol sedd.
Wallaay, inna hadha alquran yahdi.
Ah,
Bu ñëwaatee sa xol sedd.
Billahi.
bu ñëwaatee nga xam.
Ndeysaan. Loo muñoon rek da nga bég lu ni toll.
Allahu akbar.
Yàlla xam na ko.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Ah, bidiw ja fay na mbaal ja.
Oh.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, nga ne ko ñan ñooy almuminoon?
Tigi.
Mu ne allazina ya'maluna saalihaati, mooy ñiy def lu baax di ko jëme ci alxuraan.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñooy ñiy defal lu baax alxuraan. Sëñ Mbàkke, allazina ya'maluna saalihaati,
Ce.
tabax daara ba mu àgg ba ca kaw R+3, ngeen Oustaz Alioune, caabi jaa ngi nii, man kat maa ngi dem.
Ndeysaan.
Sall.
Ndeysaan.
Na sëriñ booba dëkk Touba sant Mbàkke def ca Mbàkke Bawol, tabax R+2 ci 300 mètres carrés.
Waaw. Ndeysaan. Wallaay wallaay ndeysaan. Wallaay.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Ba mu ca noppee mu ne sëriñu daara ba, caabi jaa ngi nii, maa ngi yow nag àdduna mën nañu ñàkk gisewaat, ndax tuyaab rek laa du wut.
Allah. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan. Ce.
Waaw, su fekkee nag lottu nga ci xëy na ab facture courant te wooma te ma manqué dara, jarul may ñëw,
Allahu akbar. Waaw, danaa la ko yónnee nga def ci.
ma orange la ko.
Waaw.
La ilaha illallah.
Keroog la ko gëj gis.
Cey, kooku moom daa taq ripp ci alxuraan moom.
Wa ya'maluuna saalihaati, allazina ya'maluuna saalihaati.
Wallahi, ya'maluna saalihaat, ñi nga xam ne ñooy def lu baax.
Am na ñooñ fuer dee ñu tibb seen 5 tonni ceeb, 10 ton yóbbu ca daara ya.
Wallahi ndeysaan. Xoolal loolu oustaz, xoolal loolu li mënal daara.
Allazina ya'maluuna saalihaati. Ñii di ñi kalaasu as ndaw gi dem ba ca ndukkumaan def fa daara joo xam ne toll na ni sunu barab bi,
Ndukumaan.
Rajo bi, wallahi ndeysaan.
parce que daanaka 1000 mètres carrés la ko def. Lépp lu jamono dund di soxla ma nga ca. Allazina ya'maluuna saalihaati.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Lu mu ca teg, anna lahum ajran kabira, anna lahum ajran kabira.
Waaw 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 waaw.
Am nañu pay gu rëy, te ku rëy ni yàlla lu mu ne rëy na rëy na.
Wallahi ndeysaan. Dëgg la.
Waaye oustaz, yow it li am na ci loo xam ni yéen tam yaa ngi ciy dimbali jaami yàlla.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Xam nga ku tabax daara ne kaay leen jàpp ci, wala nga tabax jumaa ne kaay leen jàpp ci, ubbi nga yoonu marketing tuyaaba.
Ndeysaan, ay buñ ko xamoon,
Dëgg la.
Waaw, tubaarkàlla, macha allah,
buñ ko xamoon.
Dëgg la wallaay. Li nga doon wax ci alxuraan di neex na lool.
mu nga ci de.
Waaw,
Loo ci wax doyut oustaz.
ndeysaan,
Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
gëm naa ko,
Ci alxuraan.
Waaw, alxuraan moom tubaarkàlla.
Seet takk ci ripp rek.
gëm naa ko. Moom kay ku yebu fexe ba tax ci rëpp rek, loo am def ca.
Wallaay wallaay oustaz, wallaay wallaay.
Damay déglu oustaz Adi.
Laa ilaha illa.
Oustaz Adi Niass bu Walfadjri moom tam maa ngi koy nuyu au passage, moom tam wax ci alxuraan ku mu fal doo folleeku.
Waaw, sunu sëriñ
Déedéet abadan.
mukk,
Nee na ku mu xewal ba yàgg nga xewee boole nga ca loo
ex sëriñ ex sëriñ
Waaw, mooy plus ji.
waaw, mooy
Ex sëriñ amut.
amul.
Ex sëriñ amut.
ex sëñ amul ex marabu ex yooyu yëpp boo ko déggee rek alxuraan fal la ba pare nga defe ni yaa fal sa bopp ba dugal ca leneen, booy folleeku da lay bett.
Ndeysaan.
Waaye alxuraan ku ma fal doo folleeku.
Waaw, moom noonu la mel.
Cey alxuraan, cey alxuraan, cey alxuraan.
Alxuraan lu mu leeral dootul lëndëm.
Wallaay ndeysaan.
Adi ñu ngi lay nuyu baax moom itam.
Masha Allah.
Macha allah oustaz, jërëjëf. Ku ca topp?
Est-ce que am na solo oustaz Balla Assirou, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, des na ko beneen laaj Balla boobu ba ci sax saar bi
Dese na ay laaj nag. Waaw.
Ay 70.
ay 70 toobee fi suñu borom di waxee wala qad karamnaa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min tayyibatin wa
Cëy, waaw
Oh.
faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila.
waaw waaw.
Ndeysaan.
Wala xad karam na bani aadama.
Ndeysaan.
Sëñ Mbàkke, loolu nag nit da ko war a yëg. Day may personnalité. Ku yembare xamoo ay ji.
Wallahi.
Te
Cey. Ku yambare xamoo aaye.
Déedéet. Wala xad karam na, teraanga dugg na. Lu tax ngay am teraanga jutal ni teraanga yàlla di wuti teraanga feneen, yaa ngi toroxlu.
Waaw, vraiment. Est-ce que li nga wax nii neex na ma oustaz.
wallaay ndeysaan.
Laa ilaaha, waaw,
Waaw, ab jullit daa war am personnalité.
daa war a personnalité te du rëy.
Waaw waaw, te du rëy. Looloon bat naa xàmmee.
Wala xad karram naa bani aadam, bani aadam.
Ndeysaan.
Te kat bani aadam ji jullit ak ku dul jullit ak ñépp a bokk ci karaama jooju. Bani aadam ñépp a ci bokk, bokk ci teraanga yi.
Dëgg la.
Wa hamalnaahum fil barri,
Sàllaaw.
ci kaw jéer ji muutal loolu looy war, war ci mbaam yi, war ci fas yi, war ci nag yi, loolu neex war di dem ba ngeen defar oto di war. Wal baxar,
Allahu akbar.
Ndeysaan.
wa hamalnaahum fil barri wal baxar wa razaqnaahum.
Wallaay ndeysaan.
Ku war ci jéeri ji, war ci géej gi, boo demee mën a seppi loo lekk.
Wallaay ndeysaan.
Wa razaqnaahum.
Masha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Mbokk bi leen toxal seen déglu 45 daa jot, teg leen seen baara foofu. Defe naa sax laaj yi jeex na. Li
Waaw.
Père Birahim rek moo ci mujjoon.
ci desoon rek Père Birahim moo ci mujj
Waaw, Père Birahim indi
Moom dafa indi
te
na
ziyaara.
ay ziar la indi, ziar nañ ko, delloo ko ko.
wax yi rafetam ndeysaan.
Ndeysaan.
Barki démb daf maa woo, ndekk moom tam day xëm.
Day xam di ya.
Waaw,
Waaw, Père Birahim ndeysaan.
Day xam.
day daal di xëm.
Wallaay ndeysaan.
Waaw,
Ndeysaan, nit ku baax la.
Wax na fi wax yu daw yaram nag oustaz. Bi mu ne yokk nga ko daraja.
tabarkàlla keroog
Wax jooju dafa rëy.
ndeysaan.
Waaw, te nag yokk nga ko ñu bari nag.
Ah, alhamdulilah, yàlla nañu yokk nun ñëpp te yàlla buñ tiitaru.
Yàlla xam na ko. Waaw, yokk nga ñu baree bari daraja. Yal na yàlla fay la ko.
Amin amin.
Macha allah, jërëjëf.
Oustaz Alioune, su ma cegee looy indi?
Incha allah maa ngi ci yàlla Souleymane léegi bu ñu yeggee ci kii 22h30 danaa ñëwaat ci al minbar incha allah.
Ani maam mi ngi am jàmm, mi ngi ñëw.
Waa imaam a ngi leen di nuyu. Waaw, ñëwagul waaye mi ngi ñëw, mi ngi tubaarkàlla.
Waaw, léegi ñëw, léegi te mu ñëw. Sëñ Mbàkke
Yàgg naa am nañu yàgg bu baax a baax.
Incha allah oustaz, boo noppee ci tafsiru quraanu karim bi dinaa ñëw ak waa daara ji ci xamtu. Tey sëñ Saaliwu Sàll la ñuy dalal, mu ñëw ak ñun ci boole alquran yeeg menn woon ca Grand Théâtre incha allah.
mel na mu woon ca grand théâtre. Waaw, loolu saf na xorom.
Moo war a ñëw ak ñun ci boole yeeg yi ci aju incha allah.
Ndeysaan ndeysaan.
Macha allah.
Gàttus ku ma njoole kum tey ñoo ngi leen dalaa fekkoon saay saay.
Wallaay ndeysaan.
Ala doo nga laan mitoo nga mareem jaddoo nga jinni fakkoo nga balati.
Ay la la bal tuy muy lanjang.
Tuy. Oh non.
Mbokk yi, man 15 heures incha allah maa ngi ñëw ci seen tafsirul Quranul Karim.
Vraiment.
Maa ngi ci almannaan tey, mooy defar
Vraiment tu es bon. Tu es bon hein.
def lu baax ba noppi di ko bàkkoo mu far yàqu. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar def jàmm ci réew mi ak réew ko wër.
Amin.
Jaajëfal leen Alassane Thioune mi nekkoon ci xarala wi ak sunu mbokk Ndooy mi nekkoon ci wàllu digital gi. Lu jub ci wax ji sunu borooma, lu jubut du moom, nun ñi.
Non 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 non.
Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.